Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, saydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki teewlu saa su ne seen télévision Lamp Fall, rawatina seen jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall di suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan suñu borom kattanal ko ba li maam yéene liggéeyal maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko lu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, am mbégte dellu siwaat kon si jotaay bi, namoon mbokk yi lool wax dëgg Yàlla, ànd kaak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax, ñaan maamam ju tedd ja maam Cheikh Ndaw kattanal ko ba li mu fas yéene àggale liggéeyu maamam ju tedd jooju sunu borom defal ko si lu kawe njortam te yàggal fi lool Baye Amdi Moustapha Ndaw mi toog jotaay ak Baye Cheikh Ndaw ak mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax sëñ Mamour. Waaye it am mbégte lool tey kon dalal fii jëmm ju baax joxe ni référence la ci réew mi, di référence ci yoon wi, di jàmbaar lool, Serigne Assane Mboup, di gëstukat, waaw, doon ki nga xamante ni mooy directeur général bu Show Me, waaye taxawal fi projet lu mel nii nga xamante ni mu ngi ko duppee télé école, ñu koy suivre à travers réseau yëpp ci internet bi. Di ko ziar bu baax a baax si njàmbarte ni nga xamante ni moom lay jàppee si doxalinu réew mi, rawatina nag si yoon wi mu si bay bay bu yaatu wax dëgg Yàlla. Di gëstukat, ñu ngi lay ziar bu baax a baax Serigne Assane Mboup. Fas yéene kon dem Mbàkke Kajoor fekk fa Serigne Babacar Mbow, di ko ziar bu baax a baax moom Serigne Babacar Mbow mu Serigne Cheikh Jëmb Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni Serigne Mamour Ndaw ba ko Serigne Cheikh Jëmb Fall joxe ba léegi, yàlla na fi yàgg loolu temps def wér. Dafa takk laxasaayam, maanaam def ni Baye Fall war a def, maanaam ni gàddaay yi dem toog fa ni du ma fa jóg li fekk ndigal loolu matul ma dem jébbali ji sëriñ bi caabi. Yàlla nañ ko ànd ak moom. Mbàkke Kajoor googu nga xamante ni fa la lépp xewee, ñuy waajal bis bu màgg ba di 28 fan ci weerub rakkaati gàmmu, màggaluk Mbàkke Kajoor. Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke moom Serigne Touba, di ñaan suñu borom dolli ngërëm moom te yàggal fi Serigne Moustapha Mbàkke mi nga xamante ni moo toog toogaayam. Xam ngeen ni kon fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, Mbàkke Kajoor akuk Baye Fall, rawatina ndigal lu rëy lii nga xamante ni jox nañ ko Serigne Babacar Mbow. Di ko ziar bu baax, ñaan suñu borom mu àggale ko jàmm te jébbal ko Serigne Cheikh Jëmm te ñun ñëpp ñu fekk ko ba naal yeneen naal. Serigne Mamour Ndaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Aline Badara. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaa'i wa maa amraadi wa birida tanqaadu li amraadi wa ansirara xalqa wa rasaaya wa jinna wa seytaana wa balaay. Gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñoo ngi ñaanal bu baax a baax sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu defal ko mucc ak wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ba yéeneem lépp mu yeggale ko ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye ñaanal ko bu baax sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmm, di taalibe bu mag boobu nga xam ne pas-pasam ak yéenam lépp mooy topp ci gannaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha. Lépp loo xam joxoñ na ko ci liggéeyub Serigne Touba bi, kenn du ko ca man. Te xam ngeen ne loolu firnde li mooy rek lii nga xam ne song na ko ci jamono yi ñu weesu, te ñuy xaar ëllëg incha Allah ak jàmm, muy alxames, ngir ñu teg xeeru ci daara Alxuraan jooju nga xam ne moo nekk ci stade bi nekkoon ci Mbàkke, te Cheikh Mouhamadou Mountakha toxal ko ngir mu daal di àndu foofu ñu def fa leneen. Xam nga loolu lépp danañ ci dikk rek. Waaye di santaat bu baax a baax nag Cheikh Serigne Cheikh Jëmm ci taxawaay bi, sama borom defal ko mucc, defal ko yàgg. Waaye di ziar bu baax mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di sant bu baax a baax sëñ Babacar Mbow, comme ni nga ko waxee sëñ Aline, di jàmbaar joo xam ne moom daa di song rek daan, ndax jàmbaar la, ku ne xam na ne yoon wi moom li fiy maye dara moom ca la sax, te mooy jëf. Te jëf mooy lépp, te jëf mooy li nga xamante ne bii lu maam Cheikh am ci la ko amee. Te it muy jàmbaar joo xamante ne bii taarixam ci yoon wi ñëpp xam nañ ko, ndax ba mu jaayante ba tey la mu waxante woon a Cheikh Ibra Fall moom def na ko. Te loolu àdduna bépp te seeral nañ ko. Ñi xam ne biñ doonee gone lañ ko xam ba tey ci jëmmam ji, xam nañ ne dafa am tegoon tànkam.
Mooy noonu ko sëñ Cheikh Lo Baye Fall di waxee, moom foo ko fekk waaj na ba noppi, ndax foo ko fekk sax mi ngi tëneem. Waa nga xam ne moom da ngay xam ne kii moom Waaw, der gi moom mos sa tekki laxasaayam saa su nekk.
Der gi rek ndeysaan.
Dañuy ñaan suñu borom defal ko mucc. Waaye sëñ Aline di fàttaliku nag, xam nga ne bis boobu nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku Mbàkke Kajoor, di ñaan sunu borom dolli leer Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi nga xam ne moom moo féete woon foofu ci njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye tamit yàggal fi bu baax a baax xalifaam bii fi nekk tey jii, di ñaan sunu borom mu defal ko tawféex, defal ko mucc ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride mu Cheikh Moussa Mbacké. Waaye ziar bu baax a baax nag mbooleem njaboot gi nga xamante ni bi ñoo fa nekk, njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak waa kër Sëñ Mbacké Kajoor yi nga xam ne ñoo fa nekk di taxaw bis bu màgg boobu. Beral nuyoo ak ñaan ak ziar sunu jàmbaar ji Serigne Bassirou Bara bi nga xam ne ba tey kenn du ko fàtte di jàmbaar, sama borom defal ko ak ay leer yu kawe ca fa mu tëdd tey jii, yàggal fi sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne tey moo fi nekk ak mboolem sunu kilifa yi ak sunu wëndëre yi nga xam ñu ngi foofu. Ni nga ko waxee rek nag, tey ñu am gan goo xam ne borom jotaay moo ñëw ci jotaayam, ndax gan la goo xamante ne bii gan gu màgg la goo xam ne yàgg nañ ko séntu ci jotaay bi. Naal nañ ko fu ne ba naal ko ci bitim réew sax, waaye sama borom dogal tey jii nag sama borom indi ko ci jotaay bi, te moom jotaay bi muy Sëñ Assane Mboup, te koo xam ne yàgg naa topp Jazbul Murid di ci bàyyi xel, xam na liggéey bi te liggéeyam. Tey dañu fas yéene waxtaane la xewoon Mbàkke Kajoor, waaye nag lii nga xamante ni bii tey feddaliwaat nañ ko foofa, ndax damay wax ne Sëñ Aline dafa am lu ma loo xam ne ab jël la ma def ba tey, te dafa mel ne jël bi dafa yàgg ba tey reesagul. Waaw, ndax mooy lan? Mooy Mbàkke Kajoor fa la yoon wi sosoo. Sëñ bi waxoon ca tegu xeer wa, taal boo gis muy tàkk ci yoon wi foofu lañ xemee matt ma. Tey jii la lay firndeel ne fii la yëf yi xewe woon, mooy la fa newoon di cosaan, te nga xam ne mooy daara ji sëñ Mor Anta Sali yoroon. Te gannaaw ba mu demee sëñ Tuubaa xam nga wéyal na njàngale ma ab diir door a taxaw woote. Daara joojee tey sëñ Cheikh Ibra Fall mooy ki nga xam ne moom lañ ko jox ngir mu liggéey ko. Moom lañ war a waxtaane tey ci Njigis Bamba sëñ Babacar Mbow. Waaye dellu bàyyil waatal xel ne sëñ bi it ay bokkam la bàyyi woon fii ci Mbàkke Bawol, moom la dëkkaloon. Bi mu dikkee bañ xam ne xajootuñoo ak moom, tax mu daal di tuxu. La tax mooy mu daal di tuxu mooy sëñ bi daa wax ne ñëw ci kër yi di dëkk ci kër damaa taxutu jóg, damaa bëgg ki daggal pàkki daggal ma sama pàkku bopp. Sëñ bi daal di jógee nag Mbàkke Bawol dem sañ ci Daaru Salaam tudd kërug jàmm gi. Waaye bàyyil xel ne itam nag fa mu nekkoon ci Mbàkke Bawol te tey ji fa la ganee jamono ba tey mi ngi ci loxol Serigne Cheikh Jëmm Fall. Kon day wane ne kon ndekete Cheikh Ibra Fall moom kat ñaari cosaan yii, ndax Mbàkke Bawol cosaan la, Mbàkke Kajoor cosaan la, lu ci nekk yoon wi fa la sosoo. Te tey jii lépp Baye Fall yaa ngi ko song. Mu xam kon loolu day mel ne la Baye Ibrahima Thiam waxoon ne Cheikh Ibra Fall ne Sëñ Tuubaa lu mu bëgg mën naa am, waaye lépp lu bëgg-bëgg Cheikh Mouhamadou Mountakha tey sëñ Cheikh Jëmm ci loxoom lay tegu. Waaye nag comme ku am gën tëraan yi da ngay bàyyi ma booyal ataaya ci wet gi rek, su ko defee bàyyi sëñ Assane.
Waaw, booy tey te léeg-léeg nga xaw a kii loolu mun na ñàkk moom. Wax dëgg yàlla sëñ Assane am mbégte loolu, wax dëgg yàlla lii nga xëy na ni ko sëñ Maodo waxee naan nañ ko fu ne rek. Waaye moom lu jot rek yomb. Te fi mu ñëwee sax la baaxee. Fii nga xamante ni Mbàkke Kajoor fa la lépp xewee. Di la ziar bu baax a baax, am mbégte di la dalal si plateau bu Jazboul Mouride.
Alhamdulilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziyaare ñëpp di am mbégte ci teewaay bi, di tàmbale suñuy wax ci bismillahi rahmaani rahim, te ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu ak ubbiku ba ñu mën a koo liggéeyal, jaarale ko ci sunu bunt Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ñi ngi am tawféex itam bokk ci lii, ndax wax dëgg yàlla moo nu war. Waaw, loolu moom mooy li am. Ñi ngi sant nag ki nga xam ne moo yor tey ji kàddug yoon wi te yor kàddug lislaam, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Di sant bu wér sëñ Cheikh Jëmb Fall nga xam ne moom moo yor caabi yoon wi, ndax ginnaaw Cheikh Ibra moom mooy buntu yoon wi, ki fi nekk rek moo yor caabi yi. Waaw, di sant nag ki nga xam ne mooy sunu wasila te Cheikh Salif Mbacké boole maag moom ci li ci lépp, ci biir ak biti, ba ma yeeslu fi moom, muy Cheikh Fallou Mbacké moom sëñ Souhaïbou. Ndax moom ab Baay Fall la, ndax waaw ci moom mag ndax waaw kon nag mi ngi noonu ndax jotaayam la, jotaayam la, jotaayam la. Waaye nag gis nga mbir mu ne da ngay am foo ko jaare. Yàlla dogal nag yàgg na ma, yàgg ngeen ma cee woo, may jéggulu nag ci yéex gee ñëw, ndax lu ci bari tey day am lu mu tombel. Waaye gis nga bu yàggul ñu tase fee bitim réew, ngeen di ma ko wax far sëñ Babacar Mbow daal di ne nañ ko fas yéene def. Sëñ Babacar nag yàlla moo dogal Maak moom benn lañ. Loolu moom Yàlla moo ko dogal. Ndax dañoo bokk pas-pas bi ci sëñ bi, bokk ko ci Cheikh Ibra. Mu doon ci nag royukaay boo xam ne toqi na ma ci nag. Waaw, ci ndax doomu aadama booy wut Yàlla dees lay defar. Dana am noonu ko sëñ bi waxee, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Am na ci gaay Yàlla yi xam ne ñoom bu ñu la dee defar ak yar ci ay junj lañ koy jaarale. Waaw, ñii nag moom ci jàngale xam-xam. Waaw, am na ci ñoo xam ne junj rek doy na. Waaw, moom nag bokk na ci ñi Yàlla dimbale ci barkeb maam Cheikh Ibra ba ak junjam dana doy ci defar doomu aadama. Waaw, loolu nag moom ñu ngi ko ci sant bu baax. Ndax liggéey bii nga xam ne tey jii ci ngeen ñu ci woon nii, muy Mbàkke Kajoor bii, Yàlla dafa dogal bi nga xamee ne sëñ Cheikh Jëmb Fall jox na ko ndigal bi, mu fekk ma ma nekk ndéem, ndax ndéem googee ca laa ànd ak moom di ko liggéey ay at yu bari, fu ne ñu ànd ko ci réew mi ak bitim réew. Mu woo ma ci nag ne ma lii nag mooy ndigal lu moom. Waaw, daal lii nag mooy ndigal li fi ne.
Est-ce que
Waaw, bi mu ko jotee la ne ma lii nag mooy ndigal li fi ne. Nga xam ne kon fi saase la mu jotoon def nangami at ci ginnaaw, fàtte na ko.
Day mel daal li am njàng la waaye li tari la moom.
Waaw.
Li am tari, ab tari la.
Waaw, naa fanweeri at ak nangam mu nekk ko ci ndéem di defar ngir fas yéene liggéeyal Cheikh Ibra. Ndigal li ñëw mu ne lii nag mooy liggéey bi. Waaw, daal di gàddaay dem Mbàkke Kajoor. Waaw, loolu nag moo di Baye Fall. Xam nga Baye Fall nag yombul nag. Waaw, maanaam moom Baye Fall nag yombul. Kon nag ñu ngi sant bu baax.
Foofu sax ngay duggee ak Baye Fall, jaare ko si fi nga xamante ni moo ñu dajale tey, muy fa nga xamante ni fa la lépp soso.
Waaw.
Di Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Si ndaje bu rëy boobee nga xamante ni ba tey ñu ngi koy waxtaane. Ba tey jii ñu koy jëmmal, sëñ Mamour, ni nga ko waxee foofee sa Mbàkke Kajoor. Muy daje diggante taalibe ak sëriñam, diggante jaam ak boroomam.
Waaw.
Diggante kilifa ak dongoom. Maanaam di diggante yoo xamante ni nuñ ko mën di saraa rek. Diggante la boo xay ni diggante boobu bis boobu la sosu. Bis boobu lañ ko gëj a dégg it.
Dëgg la.
Waaw, muy diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall sa Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Lan nga ñu ko mën a tënkale si njàng?
Waaw, foofu moom xam naa ne des ci jéem, ndax xam naa ne borom xam-xam yi ñoo ci ëpp lañ ca mën a wax, waaye nag des ci jéem.
Di jégalu ndax sànq si présentation may fàttali ni moom jëmm ji it ab bindkat la, ndax ab gëstukat la, waaye ab bindkat la. Ci li mu bind yëpp sax ñàkkul ni dinañ si ñëw incha allah ca kanam a kanam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Maanaam loolu liñ ci tàmbale moo di ñu xam ki nga xam ne moom la ñuy wax muy maam Cheikh Ibra diggam ak sëriñ bi. Ndax boo ne Mbàkke Kajoor moom da ngaa war a wax comprendre loolu. Loolu itam li may ko bëgg a ubbee man mooy li émission bii na mu tudd.
Jazbul Murid.
Muy Jazbul Murid. Waaw, Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke dafa wax ne tur woo gis jëmm lay woo. Waaw, tur woo gis jëmm lay woo. Kon lan moo di jëmmi émission bi? Jazbul Murid.
Jazbul Murid.
Ah, Jazbul Murid, maam Cheikh Ibra la mu indi ci tarjumaan ji, xasida gi, téere bi, mooy leeral diggam ak sëñ bu mag bi.
Ci
Waaw, te loolu xam nga maam Cheikh Ibra Fall, ñu bari dañu koy jéem a xam te duñ ko gëstu. Xam ko nag moom mënta nekk, waaye jéem gi moom mën naa nekk. Te jéem gi nag la koy jàppandal mooy nga gëstu ko.
Ci
Nga gëstu ko. Dafa wax ci téere bi di Jazbul Murid, tarjumaan gi, ci présenté ko moom. Qaala cheikhul imaamu saaliku, kii wax nahja cheikhihi lhamaamu lmaftuuxu lxakamu lqaidu lmuridina bilxikami lmustamsiku bi xabli cheikhihi almakkiyi. Moom dafa wax boppam moom. Kii wax nañ ne mooy ki nga xam ne mooy aji soobu gi.
Ci
Waaw, moom noonu lañ ko présenté. Aji soobu ji. Xam nga soobu nag moom mooy dangaa fatt say nopp, takk say bët, soobu.
Ci
Waaw, aji soobu gi. Soobu gi ci lan?
Ci ki nga xam ne nahja cheikhihil, maanaam yoonuk sëriñam. Kon moom fi saase dem na joxe boppam, wane fa mu féete. Waaye la ca topp man nag laa lay indil. Bi xabli cheikhihi l mbakki yi allazi istamsaka bi sunnati nabil makki yi. Diggante boobu nag mooy présentation logique de la personnalité. Mooy moom ma nga soobu ci sëriñam, yem fi moom. Mu ne sëriñam bi nga xam ne nag moom mi ngi aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu bi sunnati nabi la wax.
Est-ce que
Waaw, aju ci, yem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonam. Sëñ Saaliw dafa wax ne wa sunnahu ya sunnahu ittaxasa tarixatan. Suñu day wax sunna ci ni wax jazbul xulab ta'zimuhu bi sunnati ittaxasa tarixatan, nee na aw yoon a tax muy wax. Waaw, moo tax mu ne bi sunnati nabil makki yi, sëriñ bu mag bi mu aju ci moom, moom mi ngi aju ci yoonuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi kon la diggante boobu moom leer na.
Leer na.
Moom sëñ bi doy na ko.
Doy na ko képp.
Mu sóobu ci moom. Wax na nag sëñ bi moom ci kan moom la sóobu. Waaw, kon nag kon diggante Mbàkke Kajoor moom diggante boobu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bu mag bi maam Cheikh Ibrahima Fall. La fa xew nag, loolu moom coobareb Yàlla la ak nammeeluk sunu borom ak càkkutéefu sëriñ bu mag bi diggam ak Yàlla. Sëriñ bu mag bi li tax ma ne nammeeluk sunu borom la, loolu moom maam Cheikh Ibrahima ko wax. Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom.
Dëgg la de.
Kooku moom nammeeluk sunu borom la ak ndigalam. Waaye nag càkkutéef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñ bi moo wax ne raama sàkku na rasulullahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min ilaahi fa Yàlla sunu borom kaw nii ngir ma doon xadimuhu aji liggéeykatam. Ah, xam nga kon cooba rek Yàlla moom am na. Yàlla suñ bi dafa wax ne Yàlla sunu borom chitu lazi sha al ilahu wal ilah, suñ bu mag bi yashaau ma chitu bila durrin wala. Cheikh Blaata ko firi nee na koo xam ne lu soob Yàlla di sa coobare te bala laa dara soob di coobare Yàlla, foofu mënee su fa weesu. Cheikh Blaata ko firi, kenn moo mën ci firi.
Jaaraat si.
Chitu lazi shaa al ilahu wal ilah yashaau ma chitu bila durrin wala. Koo xam ne lu soob Yàlla di sa coobare te bala laa dara soob di coobare Yàlla, foofu ki mënee su fa weesu.
Kenn mënu ko weesu. Ak wér.
Mu teg ci ne xawdiya fi daare ni maa yashaau bi kaw ni yàqluxu maa yashaau. Léegi nag ginnaaw Yàlla sunu borom moom sëriñ bu mag bi bala ko dara sub daa fekk mu sopp Yàlla ba noppi, loolu ngëmam moo ko ko may, ndax coobare Yàlla ci la lépp di amee ci àddina. Ndax moom muridun aji bëgg lay doon, al murida aji bëgg gi. Muridun mooy maanaam iradatun, iraada mooy ak cofeel ak coobare woo, ak coobare woo. Murida mooy aji coobare wu ji. Yooyu yëpp nag dafa bokk ci yi nga xam ne dañu wax ne boo dee gëm li nga war a gëm fi Yàlla, bokk na ci nga gëm ne lii war ngaa gëm ne nekk na ci Yàlla. Waree su la ko waree, dee su ko wareel ci Yàlla, dee su ko waral ci Yàlla, ndax Yàlla dee su waral dara ci moom. Waaye yow yaa war a gëm ne Yàlla mii kat da am nag coobare, te jëmmi coobare woo ci boppam nag lay tax mu mën a am, moom dong moo ko doon, ndax moom dong mooy ki nga xam ne bu bëggee dara mu am.
Waaw.
Kon li ñu tuddee volonté, Yàlla rekk ko am. Mooy que ndax keneen ku mu doon mën ngaa bëgg dara mu bañ a am. Yàlla nag ci wàllu al iman ak tawhid ni ñu koy jàngale, moo di qudratun wal iraada daf koo boole képp. Su bëggee am na fi saa si kàttanu def ko, moom doo nga mën loolu. Ndax wa qaa'imun bi nafsi wa zu xilaafin lil bariyati maa ama dafa mu wuuteeg mbooleem mbindeef. Léegi kon Yàlla suñu borom suñ bi wax nag ne moom lu sopp Yàlla di coobareem te bala koo dara soob di coobare Yàlla. Xam nga par déduction mooy lan? Mooy sëñ bi lu mu wax Yàllaa ko wax. Mooy lu mu bëgg rek lu Yàlla bëgg la. Mooy lu mu digle rek lu Yàlla digle la. Ndax amul faculté wu di xalaat wala muy bëgg lu dul ne Yàlla daa bëgg loola ba noppi. Moo tax sëñ Abdoulaye daal ne foofu mënees faa weesu. Léegi nag mu ñëw ci loola, xam nga coobare Yàlla kon. Mu ñëw nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Nañ ne li tax Yàlla sunu borom yebal ko ci àddina moo di yonent yépp dañ leen a yebal ci ñuy defare ci ay gox ak i goxaan ak i dikk ak i jamono.
Te
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko yow nag moom amoo gox, amoo dikk, amoo jamono, boole nañ lépp del defare, waaye ci kaw rahmatan lil alamin, yërmande. Mu sàkku fa Yàlla ngir mu defal ko sëriñ bu mag bi, ngir mu liggéeyal ko yërmande jooju.
Te
Dégg nga, sunu borom nag daal di jël si maam Cheikh Ibra ne ko Yàlla yaa man mii Yàlla ci sama coobare, kon xudratu bu amee coobare am na kàttan gu mu ko defee. Boole naa leen nag Bàmba mooy ki la moom. Ngir lan? Ndimbal ak yërmande. Maam Cheikh Ibra moom liggéeyam mooy ndimbal ak yërmande.
Ndimbal ak yërmande.
Waaw, ngir ñi nit ñi jot ci ndimbal ak yërmande Yàlla suñu borom.
Dundam gépp loolu la.
Waaw, ngir nit ñu jot ci ndimbal ak yërmande Yàlla suñu borom. Te mënee su ko jotee fenn fudul ca yoon wi. Te yoon woowu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Sëñ Tuubaa la ko dénk. Te ku ca bëgg jariñu kon faw des ci jaar. Ana noo fay jaare boo ko xamut? Waaw, loolay wax ji nag. Ana noo fay jaare ci boo ko xamut? Waaw, ki Yàlla soob Yàlla nag mu seet ku xam yoon wi, mu ne ko jaarloo fa nit ñi. Ok, jaarloo fa nit ñi muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Léegi nag la xew Mbàkke Kajoor nag ak na mu demee nag, loolu moom beneen dossier la moom.
La xew Mbàkke Kajoor, sëñ Mamour, c'est jàngat bu am solo si diggante sunu borom subhanahu wa taala mi bind lépp, yam sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moom la yónni si mboolem jaam ñi, wax ni rahmatan lil alamin, ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yam sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Kookee sunu borom kóolute gi ma am si moom, moom Sëñ Tuubaa la wóolu si mission bi.
Waaw.
Waaye Sëñ Tuubaa it xam ngeen ni maam Cheikh Ibrahima Fall la àndal si mission bi.
Waaw.
Moom it ci tegtalu sunu borom si maam Cheikh Ibrahima Fall mës nay xibaar ak njébbaloo, mooy ni mu ko waxee sëñ Mamour, bay wax ni Yàlla mi ko moom. Loolu moom li sëñ Mamour di wax, yoonu kenn newu si. Yàlla mooma ne yoonu kenn newu si. Sëriñ Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Waaw, kon mu ngoog mu ñëw fas yéene ndimbal ak yërmande gi nga xamante ne ko yàgg la.
Waaw.
Moom mu jéem ko matérialiser, jéem a xool nu mu si doxee, macha Allah, ca dox na si bu wër a wër. Ba si seen ndaje bi sëñ Mamour si Mbàkke Kajoor. Sëñ Assane fi mu génn baax na lool.
Waa kay, xam nga sax moom fi mu tëjee ay kàddoom dafa doon lu am solo. Mooy moom dafa mel dama ko dégg mu ne daa mel ne kon Cheikh Ibra ak sëriñ bi ñoo bokk fu ñu bawoo.
Waaw.
Ndax ki yebal sëriñ bi moo yebal Cheikh Ibra. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo sàkku ca boroomam ngir sëñ Tuubaa wa ñëw liggéeyal ko. Kon loolu day wane ne maam Cheikh Ibrahima Fall lañu sëñ Cheikh Mbaye Yaram nettali woon, yaa ngi koy fàttaliku.
Dëgg la bu wér.
Mooy la sëñ Abdou Lahad wax.
Dëgg la.
Ba mu koy wax nag, dafay mel ne jotaay ba sëñ Abdou Lahad da ko waajal. Ndax dafa naa sëñ Abdou Fall mu Cheikh Modou Fatma wax nañ ne yegg na sax ne ko na nga taxaw ci bunt bi, ku santu Fall bu mu mu dugg ci biir. Sëñ Cheikh Waaw, jotaay buñ segg da koo segg.
jotaay buñ segg la de ko.
Ndax booba sax am na lu ko sabab. La ko sabab sax xam naa ko, waaye du jar a wax.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Abdou Lahad ñëw di waxtaan ak ñoom. Yegg ci ne leen ndax xam ngeen sëñ Tuubaa Cheikh Ibra li leen boole. Ñu ko Mbàkke sëñ sañoon nga leeral, mu ne suñ borom moo sàkk àddinaam ji, yebal fi ay yonent, te gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yonent dootul wàcc. Te xanaa faw àddinaam ji dina fi bàyyi ko ko lijjanti. Ca la toogee ba mu soog mu sàkk ci jëmmam muy sëñ Tuubaa mu yebal àddina.
Allahu akbar.
Ñu ko demal wooteel ma. Mooy loolu nga wax ne yonent bee sàkku.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa wàcc. Kon lu lépp ci Yàlla la bawoo.
Yàlla.
Nee na sëñ Tuubaa nangul ko loolu, xamal ko ne ko waa àddina kat xam nañ ne ab yonent dootul wàcc. Kon su ma demee di wax sama bopp amaana ñu weddi mu te kon ñu al ko boole ma ko ma wone. Nee na sun borom dellu sàkk ci jëmm muy Cheikh Ibra Fall mun a jugal topp ko daal lii boole ñaar ñi. Sëñ bi laa tekk ne dégg ngeen ci diggante bi lu ne, waaye mën naa ma waat ne li tey ngeen ko mës a dégg. Loolu nag loolu la sëñ Asan loolu man dégg-dégg googu laa ci am ne Sëñ Abdou Lahad moo ñu ko firil. Fi Cheikh Ibra Fall boole ànd ak sëñ te it Cheikh Ibra boo gisee ci ay waxam da ngay xamee ne ndekete yàgg naa xam sëñ bi. Sëñ Moussa Ka nag Ku doy waar la. Ku mat a bàyyi xel la. Ay waxam de su ko def wala fali neen képp. Pour man ndabal sëñ Tuubaa nga ko war a def. Damay wax ak jaam ñi. Waaw, yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ. Dégg nga, nga xam ne xam gi du di xam yii. Ah, moo tax loolu yow Cheikh Ibra Fall yeewute gi nekkoon ci moom, nga xam ne comme nit dafa yeewu nii rek. Moom xereñ gi itam du xereñ yii nii, déedéet. Yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ. Moo tax daawoo weranteekub sëriñ. Ndax Cheikh Ibra daa jéggi ñooñu. Ndax moom xam gi du xam gi. Dafa am geneen xam gu Yàlla def ci moom gu bokkut ak xam gi ñu xamoon sëriñ bi.
Dëgg la.
Moo tax mu ne ko yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, daawoo weranteekub sëriñ. Bàjju bi yaa bëri nga ne waaye waa na ma yàgg ngaa naxee. Léegi nag sëñ Cheikh Mbaye Yaram dellu ma wax na ma. Déglu bu baax. Maag sëñ Talla Moodu Mbenda.
Café gi mënul ñàkk si jotaay bi.
Waaw, moom ci la bokk.
Jotaay bi murid la.
Waaw.
Woyalal.
Mu ne ma maag sëñ Talla Moodu Mbenda ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor dañoo ànd di wër ci réew mi ba guddi ñu fanaan ci Touba Fall. Mu ne ma bañ fay ñëw nag guddi na. Moo tax waxtu tàkkusaan nag la ma ko nettali sëñ Assane ca këram. Mu ne ma waxtu wi nga ñëw fii laa ànd ak sama nijaay si, laa ànd ak sëñ Talla Moodu Mbenda ñu dem nuyu ji sama nijaay Cheikh Modou Fall ma. Kooku nag Cheikh Ibra ko yar. Nee mu ne ma Cheikh kañ ngeen fi ñëw? Ñu ne ko biig. Waaye dañ ne woon bu kër gi seet dañ ñëw nuyu si la. Mu ne waaw leen góor doom def ngeen lu baax. Ah, ñun dañu ngi seen alal. Ku ñu nangoo jege ci yéen ñu jox ko ko. Ku ñu nangut a jege yéen ñu yóbbu ko rek. Daan na mag nag day def na boo ko gisee mu dof. Da ngay nemme ko ba xam la tax mu dof.
Ko jaree.
Su jaree dof nga dof ni moom, su ko jarul daw ko. Daan naa ñun da la ñu tax a dof ci seen maam Cheikh Ibra moo na ko waxoon nu dégg woon na ko nu gis.
Ci Yàlla.
Daan na man mii day Cheikh Modou Fall ma mas naa di ko bës ci njaarim. Di ko bës ba mu yàgg mu ne gees nikk sama loxo nag kii kan la ci fere yi. Kii bës nee ma ne ko Cheikh, man a Cheikh. Mu ne ma Cheikh man, mu ne ko Cheikh Modou Fall mooy xeexee doom Cheikh saa moom yaa ngi bës yeel yu yàgg jamono.
Cey.
Ci Yàlla suñu borom.
Na ma yéel yi ngay bës da ba saa borom tënee suuf ba tey comme fi mas a indi nga moom jamono ànd naa yow wane la ba ñëpp xam bu dira suñu borom. Daan na suñu borom sëñ Bamba nag dañoo àndaat waaye àndoon nan.
Ci Yàlla suñu
Daan na ma xam ndax xam nga sëñ Bamba lu ko indi fii fi yéen. Kon dëgg de Cheikh Ibra dégg nga ndax xam nga lu ko indi fii fi yéen. Ne ma ne ko ah loolu de Fall buñ sañoon xam ko. Cheikh Ibra na ma daa bëgg fa mu tëdd fa Màkk ak fi mu tëdd fa Touba fo ko waaye fekk siyaare bu léegi mu dimbali la.
Allahu akbar.
Moo tax xam li xew Sëñ Asan dafa yomb.
Ak am solo.
Daa mel ne Cheikh Ibra daa xam li xew.
Dafa xam li xew. Macha Allah sëñ xam naa li nga siy sof sax.
Est-ce que Est-ce que Tubaarkalla.
Sëñ Mamour kéemaan la. Tudd na Cheikh Moussa Ka ci ay woyam. Man damay léeg-léeg damay naan yoon wi léeg-léeg nga dégg ay kaddu yu ñuy nettali si ku mel ni Sëñ Tuubaa wala Cheikh Ibra, wala ngay dégg ay baytu Cheikh Moussa Ka yoo xëy ni waruñu see romb rek jàll, war nañ ko jàngat bu baax a baax. Waaye ñoom ñaar ñooñu ak li leen boole yëpp, maanaam kóllëre gi si zaahir, pas-pas bi ca Mbàkke Kajoor la xewee.
Mbàkke Kajoor la xewee.
Mbàkke Kajoor.
Waaw, xam nga sëñ bu mag bi maanaam programme am la yor, programme am boo xam ne ñun ñëpp kenn doonu ci dara.
Dëgg la.
Xam nga dañoo toog rek ñu ne ah Cheikh Sidi Mokhtar kat joxe na ndigal ne nañ yeesalaat Mbàkke Kajoor ndax fa la lépp xewoon.
Te ba mu koy wax mooy Serigne Touba Xaadim Rasul di ñaan sunu borom dolli ngërëmam moom Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke.
Mu daal di ne loola nag teg naa ko ci loxo sëñ Cheikh Jëmb Fall ñu fi toogal maam Cheikh Ibrahima. Xam nga symbolique bi dafa am lu muy leeral ak lu muy fàttali. Li tax lépp am tey fa mu jaaroon, ña ko symboliser woon ñoo ko jëlaat. Mooy xalif général des mourides, mu dénk ko xalif général des Baye Fall. Waaw, mooy symbolique bi. Ndax soo ko toppee nag léegi moo lay delloo ca la xewoon. Li tax soo ko toppee moo lay delloo ca la xewoon. Xam nga Mbàkke Kajoor fi ñu toll dañu naan la xewoon ngi gis Bàmba. Mooy bi maam Cheikh Ibrahima Fall di jox boppam sëriñ bu mag bi. Mais li nekk autour de ça, waaw, loolu mooy dëgg-dëgg li mat a xam. Li nekk autour de ça. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent yi bari ci ñoom sunu borom dafa wax ne Wa zannu annahum qad kuzibu jaahum nasruna. Li ëpp ci yonent yi nga xam dañ leen a yebal jox leen kàddu, dañuy dem di woote kenn bañ leen a faale.
Dëgg la.
Li ëpp ci ñoom jàpp sax ne ñoom li ñuy woote ndax kon ndax dëgg la. Buñ tollee foofu ba ñenn ñi ba ñenn ñi xaw a saalit.
Yonent Yàlla Nuux
Waaw, mu ne bu ñenn ñi xawee saalit, su borom ne jaahum nasruna, ñu dikkee leen sunu ndimbal, Ba ñu xam ne lii ñu nekk dëgg la.
ci Suñu ndimbal.
Am na ci ñoo xam ne dañ leen wax ni leen xaaloo safihun, ñii dañoo dese. Yonent Yàlla Saalix dañ ko wax ne ko donte le wax nañ la ne la na nga ñu génne nangam ci gileem gi, mu ne leen su ma ko defee nag, ñu ne defal ba noppi, mu def ba noppi, ñu ne ko dangaa njabar, donte le gis nañ ko. Xam ne kon yonent yi sonn nañ. Alors sëriñ bu mag bi dafa ñëw nag ci jamono joo xam ne jamonoy lëndëm la, jamonoy lëndëm yoo xam ne lañu baaxoo woon a xam mooy dëkki naar ya am lu fa sosoo, ñu jaare fa loola, ab yonent génn di defar ay naar, ñeneen roy ca. Waaw, Yàlla sunu boroom nag daal di bi yoon soppi mbir yi, ne lëndëmi lëndëmi gox yenn ci àddina bi la koy leeral, maa ngi koy jëlee ca pays Soudan ya, jox ko leer ga muy leeral yeneen yaa ca des. Waaw, guléet nag masta am. Waaw, loolu guléet masta am.
Gulet.
Dañ mas a xam mooy ab naar la wala ab yahud la wala yu ni demee.
Dëgg la.
Bii nag moom lu moom da ko waajale ba mu ko waajalee noonu nag, dafa fekki tamit foo xam ne ci yoon waree su leen a gëm, ndax la nit ñi daan jàng ci téere daawu ñu gis lu jóge foofa jëm ca ñeneen. Moo tax sëñ bu mag bi wax ci Masaalikul Jinaan ngir artu nit ñi ak dimbale leen, bu leen njort ne ngëneelu Yàlla yi mi ngi ca ña njëkkoon, bari aana ci gaa yu mujj yi xam loo xam ne ñu njëkkoon ña jotewoon ñu fa woon.
Dëgg la de.
Te sama der bu ñuul bii bul ko xeeb ba tax nga jàpp ne ak dese di dana ca am, ndax dëgg dëgg yëfi Yàlla yi nekkul ci der yi.
Cey.
Li tax sëñ bi bind ko, c'était pour dimbali nit ñi ngir ñu bañ a gàntu ak dëddu la muy indi, ndax booba xamee su ko woon. Waaw, mu ñëw nag Mbàkke Kajoor fekk fa kon xam nga Mbàkke Bawal la jóge, ñu ñëw Mbàkke Kajoor fekk fa yi ñett: buur, boroomi xam-xam ak tubaab bi. Tubaab bi moom buñ ne Mbàkke Kajoor rek, buñ ne Sénégal rek, tubaab bi moom mënu cee ñàkk. Ndax booba jamono ñu ngi nekk ci période coloniale. Sunu borom di ko liggéeyloo liggéeyub ndimbal ak yërmande. Sëñ bu mag bi loolu lañ ko liggéeyloo. Maam sunu maam Cheikh Ibra da koo porté moom, waaye sëñ bi moom loolu lañ ko liggéeyloo. Li tax loolu lañ ko liggéeyloo tamit, boo ko toppee ba topp, waxtu wu ne danaa koy répété, ndax nee naa la saari alquran ya soo ca seppee baraatu bu mu ci mënti doon, bismillahi rahmaani rahim la tàmbale.
Tàmbale, dëgg la.
Yàlla sunu boroom wax nañ ne am na 99 tur. Am na ñu ko yeesule foofu, waaye tur yépp ma nga ca taamu ginnaaw Allahu, ma nga ca taamu rahmaanu rahim.
Dëgg la.
Waaw, moo tax Cheikh Ibra di la wax ne la fii ci téereb jës bu murit bi, bi muy fari bismillahi, ne la basmala ji baaya ba bu njëkk bi, nee na li tax may indi lii ci fee mu jëm laa jëm si.
Bismillah yaa ngi ci yoon wi de.
Ndax xam nga Waaw, xam nga maam Cheikh Ibra dee su ko jàngale ci xaal.
Dëgg la.
Waaw, dee su ko jàngale ci mbindum dong, waaye mais il faut que nag nga may nit ñi ñu jote ci message bi. Waaw, message bi faaw ñu jot ci pour comprendre, ndax bu dul loolu weddi ko day gën a yomb gëm ko.
Dëgg la.
Te ku ko weddi ñàkk ndimbal.
Waaw, ñàkk ndimbal.
Waaw, te ginnaaw ndimbal ak yërmande la, fexe ba nit ñi xam rek moo ëpp solo. Waaw, dafa wax ne wa amal baa u minal basmalati, nee na baa gi nekk ci bismillah bismillah fa isharatun ila tarki zanbi.
Nee na loolu aw junj la, ab junj la ngir ñu wattandiku bàkkaar.
Tey waay jële. Bàkkaar tey incha Allah.
Xam nga kon kooku moo dégg diine nag.
Dëgg la de.
Ñaata yoon lañuy tàmbali bismillahi rahmaani rahim tari saar yi te xamuñu ne baagu njëkk gi képp mi ngi naa la bul bàkkaar.
Bàkkaar.
Ci Cheikh
Maam Cheikh Ibra ko wax. Wa ama siim fa isharatu li taati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na siin nga ca topp, nee na ab junj la bu lay xëcc ci wax la ne la yemal ci sunnat sallallahu alayhi wa sallam.
Sallam.
Mu teg ci ne ba tey miim gi mulkullaahi, nee na mulkullaahi maanaam day wane maanaam nguurug Yàlla gi. Waaw, nguurug Yàlla gi. Waaye mu ñëw nag ci wàllu ngëm ba tey, mu ne allahu ji daimullahi wa alfullahi isharatun ila wahdaniyatullahi. Allahu ji alif gu njëkk gi, bismillahi alif gu njëkk gi dalay xëcc jëmale ci nga comprendre Yàlla kenn la. Donc kon yow yaa ngi jàng alquran, waaye ndax xam nga ko? Waaw, kii nag moom dañ koo xamal lépp ba noppi, mu xam ne toppal la ko ci bind du la dimbali, mu jëfal la ko. Mooy maam Cheikh Ibra ba nga xam ne benn junjam ab téere la.
Ab téere la.
Benn kàddoom ab téere la. Léegi nag yooyu nga xam ne nag moom la nit ñi soxlawoo ngir dimbaliku sunu boroom, yonent bi saa sam ñaan ko ko, mu defloo ko sëñ bi, sëñ bi sunu boroom itam sàkkal ko koo xam ne moom c'est pour rendre la chose concrète.
Dëgg la de.
C'est pour rendre le message consommable. Xam nga tey ji alquran dama koy faral di wax li sëñ bi Yàlla suñu boroom wax: alif lam mim zalikal kitab laa rayba fii. Bi la téere mooy alquran, Yàlla wax bul sikk. Xam nga lu ne ci biir, mu ne bul sikki sàkk.
Te waxagul li si biir.
Waaw, laa rayba fii, bul sikki sàkk ci dara. Lépp lu ci nekk hudan ak njub la lil muttaqin, ngir ñi ragal Yàlla. Mu ne ñu ragal Yàlla ñoo ñan? Mu ne allazina yu'minuuna bil xaybi, mooy ñi nga xam ne gëm nañ te soxlawuñu ñu tegal leen preuve. Loolu mooy ngëm. Nee naa la ngëm moo jiitu julli. Waaw, diine dafa wàcc ngëm, julli doo ko fekk si. Julli gi moom ngir dimbali nit ñi la ñu xam yoon wi, waaye ngëm gi moom mënut a ñàkk. Waaw, ki ñu won nag lan mooy di ngëm ba mu dund ko ba yegg, ku mel ne maam Cheikh Ibra, su la nee diine war a ubbi say nopp déglu ko. Léegi nag ñu yebal sëñ bi kon mu war a liggéey loolu, mu war koo liggéey fekk fi condition ak situation. Situation bi mu fekkee, paysage bi socioculturel ak politique, politico-religieux. Paysage boobu socioculturel ak politico-religieux. Socioculturel mooy lan la nit ñi baaxoo woon ci gëm ak ci doxalante. Politico-religieux mooy kan moo yoroon kàddu gi ak atte yi, muy nekkoon diggante tubaab bi ak ñi yor diine ji.
Dëgg la.
Léegi nag mu war a ñëw indi lan mooy xaqiqatu diine, lan mooy dëgg-dëggu diine.
Diine, dëgg la.
War ko jaaral nag ci nekkiini doomu aadama yi, nekkiin yi nu ñu war a nekkee. Waaye sëñ bu mag bi nag moom dafa respecté maanaam doxalinu Yàlla, ba waral moo ñëw fekk fa waaye juróom di jàngale, mu topp ne ca njàng ma. Waxu ne day jàngale de, daa ne ca njàng ma. Waaye ne ca njàng ma ba waajuram mu góor xam ne kii lii mu jàng raw na li jàngalekat normal di jàngale, mu am lu mu ko jox ci njàngale ma. Ci biir njàngale ma yenn saa yi mu dugal ci nag loo xam ne baaxeew kenn baaxoo ko woon a xam ak dégg ci njàngale, ndax am njàngale lañ ca xamoon mooy alif laam jiim nangam, Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, boo defee nangam nii ngay fayow, boo juumee nii ngay def. Nga jekk ba yàgg mu leen ndax xam nga nu ñuy xamee Yàlla?
Lu gaa yi mënul woon.
Ndax xam nga nu ñuy bëggee Yàlla? Ndax xam nga nu ñuy yeggee fa Yàlla? Loolu kenn mënu ko woon.
Xamuñu ko woon.
Xam nga yegg fa Yàlla nag, ki la ko bëgg a jàngal dafa yegg.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, Dafa yegg.
wax dëgg Yàlla.
Léegi nag ñu tàmbalee gis nag ay signes yoo xam ne Mi ngi wane ne kii te booba ci zahir ndaw la.
Waaw.
Kii
C'est très important loolu bëggoon naa dinañ si dugg sax, waaw.
Kii li mu fi bëgg, li muy indi nii, ñi ko jiitu woon xamuñu ko woon. Maam Mor Anta Sali nag tàmbali ko dénk daara ji. Tàmbali ko dénk daara ji, mu war a jàngale. Waaye ki nga xam ne dafa wax ne Yàlla sunu borom awrastukal kitaab, laqantukal kitaab, wa malaktukal kitaab. Kooku am njàngaleem dana wute ku jàng rek ci téere ñu firil la. Yàlla sunu borom moo ma sas téere bi alquran, moom Yàlla moo ma ko moom loo doon loo ma ko. Kooku bu la dee jàngal dina la wóor ne lu mu wax li Sëñ Abdoulaye Mbacke wax umul kitaab.
Umul kitaab.
Umul kitaab la jógee. Umul kitaab mooy ndey téere yi. Lawhul mahfuus. Foofu dee su fa bind, dees fa ñaas. Te lu fa xasa ñaas kenn mënu ko dindi. Lu dul Yàlla sunu borom defaraat ko.
Tey foofa.
Waaw, Sëñ Tuubaa nag mu wax ne, Sëñ Tuubaa nag wax ne, xam nga yonent Yàlla Ibrahima bañ ko nee rendil yonent Yàlla Ismaayila, umul kitaab la, wax Yàlla la, kenn mënu ko woon dindi ku dul Yàlla. Ba mu koy dindi it moom Yàlla dindi na ko ci kàddoom ak ci definam, yo yebal am xaaf xar jële ko ci àjjana, ñëw changé Ismaayila, teg fa xar ma, paaka bi dal ca xar ma, kàddu Yàlla ga am na.
Am na.
Waaye moom moo rocculu Ismaayila. Ku dul Yàlla mënu ko woon lijjanti. Ah, foofee nag la Sëñ Tuubaa wax ne uktub naaqilan min allawhi wa min qalamihi wa fil xurufi lam amin. Uktubu, su ma dee bind, naaqilan min allawhi, foofa lay tibbe.
Tey foofa.
Wa fil xurufi lam amin, te mësta am sama mbind ak njuumte mus caa am. Xam Sëñ Tuubaa wax na kooku nag bu dee jàngale faw mu rëcc la yoo xam ne baaxoowuñu koo xam.
Baaxoo ñu ko xam.
Loolu nag moo amoon Mbàkke Kajoor nag. Waaw, ndax danaa nii gis la Yàlla wax, mu wax leen ko. Lii ngeen war a def, lii ngeen war a doxal, lii mooy dimbali. Nit ñi nag tàmbalee jaxasoo.
Jaxasoo. Waaye ki koy lijjanti.
Ah, nit ñi tàmbalee jaxasoo nag.
Te waay jëlee ki koy lijjanti.
Xamuñu ko woon.
Ndax xamuñu woon lu yu mel noonu, waaw.
Ñu ne as diit maanaam c'est sëñ Assane kéemaan la.
Nit ñi tàmbalee jaxasoo.
Ni nga ko jëlee am na solo lool.
Nit ñi tàmbalee jaxasoo ca foofa Mbàkke Kajoor.
Ba ki ko woote lijjanti.
Bi nit ñi tàmbalee jaxasoo nag, am ci ñu dem di ko kalaame. Kalaame wuñu ko ci jublu yàq, waaye dañ koy kalaame ci lu ñu xamut la. Te xam nga l'inconnu, li ñu naan l'être humain est réfractaire à l'inconnu. Nit ki lu mu xamul rek da koy daal di tàmbalee bëgg a jañ ak jalax, ndax xamu ko rek. Te yombul ci doomu aadama mu am woyof nangu lu mu xamut. Xam nga looloo dal Iblis.
Waaw.
Looloo ko dal.
Moo ko dal.
Ndax dafa ñàkk xam, ndax lii lu bees la ci moom. Yàlla daa sàkk yonent Yàlla aadama, gis nga mu ne ko xalaxtani min naar wa xalaxtahu min tiin. Yow yaa ngi ma bind ci safara leer, ki nga bind ko ci suuf nga di ma sujjóotloo ci moom.
Allahu akbar.
Lu mu xamut la, l'inconnu la. L'inconnu la. Yàlla jëmmi doomu aadama l'inconnu la woon. Léegi nag jëmmi sëriñ bi it l'inconnu la woon. Loolu nag moo ñu dalaat ci maam Cheikh Ibrahima, l'inconnu la.
Loolu kéemaan la de.
Xam nga l'inconnu loo xam ne mënoo xamoo ko, xamoo ko.
Xamoo ko.
Xam nga nag du yomb nga mën ko lijjanti de. Waaw, léegi nag la moo tax na la ñu soxlawoo mooy dimbale ci doomu aadama rek ngir mu bañ a loru. Waaw, ku mel ni sëñ bu mag bi, ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, dimbale ci doomu aadama rek ngir mu bañ a loru.
Dëgg la.
Ndax l'inconnu la.
Dëgg la.
Baaxoowuñu koo xam.
Dëgg la.
Léegi nan lañ def ba dugal ko ci seen bopp nag?
Baaxoowuñu koo Waaw, léegi nag loolu nag maanaam la ca am mooy sëñ bi lan la defoon Mbàkke Kajoor, ndax l'inconnu la woon. Xam nga moom l'inconnu la woon moom sëñ bi. Léegi nag nit ñi tàmbale dem ci Maam Mor Anta Sali di ko wax ne ko li ñuy gis nii baaxuñu ko, yéen yi ñu dugal ci njàngale meeg yooyu. Waaye Maam Mor Anta Sali xamoon na ni kii moom ku Yàlla waajal la.
Dëgg la de.
Ku Yàlla waajal la. Léegi nag bi nga xamee ne jàngale na noonu moom sëriñ bi, li bari nag ci ñi daan sàkku si xam-xam léegi di dem ci classe sëriñ bi fam ne, ndax dañu fay dégg luñ daawul dégg, di fa gisee luñ daawul gis, di fa comprendre luñ daawul comprendre. Ñuy dem fi moom mujj ba nag mel ni ñëpp ñëw am ci ñoo xam ne tamit doomu aadama rek bu fekkente ne ak fiiraange am na ci da leen di jaaxal. Waaw, loolu tàmbali nag ñi nga xam ne dégg nañ ci Afrique soowu jant gi sëriñ bi di dem Mbàkke Kajoor itam. Loolu itam def na tamit ay foyer De tension yoo xamante ne et de jalousie.
Dëgg la.
Nga xam ne dañuy xaw a fiir. Waaw, dañuy xaw a fiir. Léegi nag waaye sëriñ bi ginnaaw Maam Mor Anta Sali mi ngi fi rek, moom ak taalibeem mayu ko muy jéem a wane dara.
Dëgg la.
Moom dafa noppi rek, waaye moom xam na ne liggéeyam du jàngale rek.
Dëgg la.
Waaye nag sañu ko.
Waaye ànd naag bàyyam ab te taxawul dara.
Ànd naag bàyyam ab Waaw, taxawul dara, waaw, ngir rafetal ak i tamit topp ndigal.
Dëgg la.
Xam nga Yàlla suñu borom ki muy digal, ku muy def la ku ne waxtu bu jotee rek.
Waaw.
Yàlla dogalee nag maam sunu maam Maam Mor Anta Sali bàyyi ko fi, nit ñi bëgg profito pour dévier sëñ bi, pour dévier ko, pour bañ mu jëm ci lii mu nekk, ñu xam ne lii mu jëm nii, lii mu nekk force boo xam ne force inconnue la, te lim nar a drainer ci conscience dafa ëpp, ñu teel koo bëgg a dévier. Moo tax ñu ne ko xaaloo xaaloo li yarkan, moo mu ne xaaloo li yarkan li abwaabi salaatin.
Tey bu ko yóbbu si.
Waaw, mu ne ko tee ngaa jéng ñëw ci buur yi, ndax ñoom kat danañ la amal njariñ. Xam nga sëñ bi lu wax walastu raadiya xayral ilmi Wa diini.
wa diini.
Donc sëñ bi daal di moom présenté moom arkaanu liggéeyam lan la. Man duma gërëm loo lu dul xam-xam ak diine. Gis nga loolu mu wax noonu, ginnaaw ga bañ ko tuumaalee loolu la waxaat. Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Mooy xayral xilmi
wa diini si la sax dak.
Waaw, waxoon na ko ca Mbàkke Kajoor. Waaw, waxaat na ko gannaaw ga. Xayral ilmi mooy bil xilmi, wa diini mooy bi tuqaa, ndax diine mooy ragal Yàlla.
Dëgg la.
Léegi nag ñu ne kon léegi nag kon kii moom bëggul dara, fekk moom day xaar ñu jox ko ndigal. Ba nee na nag Yàlla sunu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal nga wax ko nag léegi ana lu ko tax a jóg. Waaw, mu ne ko rabbi asxaabaka bil xilmi bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Yàlla sunu borom nee na léegi nag jugal nag yëkkati yittey nit ñi jëmaleen fa Yàlla te bañ ko yemal rek ci njàng. Loolu nag moo leen la tax a jóg.
Mu doon beneen lëj-lëj.
Mooy loolu tamit nga sëñ Fallou wax na ne bi muy dem ci liggéeyam ba Mbàkke Mbàkke baari bi himmati haaliyatin la ko def, ci yitte ju kawe. Yitte jooju dafa fekk Yàlla da ko digaloon ca Mbàkke Kajoor ne ko yëkkati nit ñi ci yitte jëmale leen fa Yàlla. Waaye yitte, yëkkati nit ñi yitte mooy defar leen. Léegi nag ci kaw nañu la jox seen bopp. Nañ la jox seen bopp boobu mooy diine. Nit ñi fi ne dañu koy ni ñu koy waxee, maanaam ñàkk courage la, waaye ak njëbbalu mooy diine. Aslamtu lillahi rabbil alamin. Yonent Yàlla Ibrahima ko waxoon.
Dëgg la de.
Yàlla jébbalul, joxeel sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def noonu, Yàlla su bopp daal di ne yéen saxaaba ya ca des, ay waleen demal leen wattu ji leen, raam leen, dem leen fa moom jox ko seen bopp.
Dëgg la.
Ñu def noonu, waaye jëmuñ du caageen jox ko seen bopp ngir moom, ngir Yàlla la.
Ngir Yàlla.
Waaw, ngir Yàlla la. Loolu lañ def ci sëñ bu mag bi, ndax ki fi nekkal Yàlla rek moom la ñu jox seen bopp. Sëñ bi moo fi nekkal Yàlla.
Waaw, dëgg la.
Waaw, léegi loolu ñu def nag, tàmbalee ko nag. Léegi nag mu ne ana nan nga leen yeggalee fa Yàlla? Mbàkke Kajoor mu ne ko nanga ko defe ci yëkkati seen yitte jëmale leen fa Yàlla. Xam nga loolu du saar booy tari, du ay naafila yooyu def. Ana nu ñu koy defe? Nit ñi tàmbalee ñëw fi moom. Yàlla suñu borom sàkk koo xam danaa ko la ma leen yoon wa ma leen wax ne ci ngay yëkkatilee nit ñi jëmaleen fa Yàlla, danaa la boole koo xam ne moom da koy jëf, ñee di ko gis ba mën a yëkkati ko jëm fa Yàlla. Muy maam Cheikh Ibrahima.
Am na ko waxoon sax ci mag ñi de.
Waaw.
Waaw, am na ko waxoon ci mag ñi de.
Kum doon?
Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Waaw, Cheikh mu ne na keroog bañ dencee sëñ Saliou Fall ba noppi te moo ko doon taxaw. Moo jaaree ndam di waxtaan ak moom, la ma wax ca la bokk. Waaw, ne keroog bañ jaaxlee. Ba sëñ bi waxee nag ko fi jàng indi woon comme ni ko waxee. Nga xam ne ndigal li jot na. Ba mu ko waxee bañ jaaxle. Moom sëñ daam lañ ci waxtaanal. Moom it lañ yebal ci sëriñ bi ngir mu laaj ba xam li fi ne lu dul jàng lu mu doon. Jaaxal na leen kon.
Waaye sëriñ bi daf leen a joxoñ Cheikh Ibra Fall. Ne loolu ku ko bëgg da nga koy sàkku ni Ibra Fall di sàkko. Te boobu Cheikh Ibra Fall nga ci àll ba.
Ndax Yàlla.
Sëñ daam ne dama ko fekki rek laaj ko. Yegg na ca ba ma ko waxee moom daf ma ne ah loolu de kon da nga gën a doon sama xarit.
Ndeysaan.
Ndekete kon yëf yaa ngi foofu.
Ci sëñ Dame Abdourahmane Lo moom it.
Moo tax moom mooy ñaareel ci ki topp ci Cheikh Ibra Fall ci njëbal. Loolu la Cheikh Modou Fall ma wax.
Ndeysaan.
Te nee na moom koroog bi Cheikh Ibra ñëw Mbàkke Kajoor fa la ko fekk. Nee na yegg na ci sax daana fàttaliku bu sëñ bi fëgg suñ bunt yi ci fajar gi naan jug leen taal jàng jot na. Am na ci ñaari yoon yoo xam daa tombee Cheikh Ibra Fall taxee na ci àll ci fajar gi. Dafa yenn ko say wi naan sëriñ bi bàyyil doomu jàmbur li ngeen di leen di wax te wax leen la sa borom wax njëriñ te nga bàyyi li nga leen di wax.
Ndeysaan.
Kon boobu xam nga Cheikh Ibra ngi yett bunt.
Waaw, xam na yoon Mooy bunt bi.
Mooy bunt. Waaw, mooy
Mooy bunt bi. Te gis nga loolu it laala maanaam dafa tolloog maanaam programme Yàlla. Yàlla suñu borom moom mooy borom lépp moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga moom. Xam nga sey maam Cheikh Ibra di ko suñu borom dëppalee mbiram ak Seydina Omar. Ci doxalin la. Ak coobar Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu waxee ba Yàlla suñu borom waxee saxaaba yi ni leen kii du seen àndandoo. Waaw, moom yonent du seen àndandoo. Du seen comme li ñuy wax saxaaba. Ñoom noonu ñu bare ca njëlbéen loolu lañ doon ndax sunu ku ñuy war a àndal ci yoonu Yàlla. Te Yàlla su mu dox ba yàgg ni leen du seen àndandoo, seen sëriñ la.
Dëgg la de.
Jox leen ko seen bopp mu di leen digal di leen tere. Loolu la leen wax. Loolu nag ñii nangu ko ndax am ndimbal ku mel ni Seydina Ababacar. Ña ci des ñàkk xam. Waaye taxut ñu jeng.
Dëgg la.
Ba Seydina Omar ñëw. Moom nag bi mu ñëwee dafa ñëw dox doxinu Cheikh Ibra. Te loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Xat addaba naasu turran bil huda wahdaw. Xat addaba naasu turran bil huda wahdaw. Ca moom Seydina Omar la nit ñi jaar xat addaba ba tegginu ngir njubam ga diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom nag da caa boole woon ak ay jëf.
Waaw.
Bu nit ñi ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàllali tànk mu génn jaasi. Tàllal tànk bu fi tàllalati danaa ko dagg. Ndax kii kenn du toog ak moom di ko tàllal ay tànk. Su ngeen dee waxati ci moom na ngeen wax ca suuf, fekk Yàlla wax na ko ci alxuraan. Moom mu ñëw jëfe ko.
Jëfe ko.
Mayetu ma leen mu toog di wax ngeen toog ak moom ca kaw. Yàlla wax na ko ci alxuraan. Moom mu ñëw jëfe ko. Mayetu ma leen muy wax ak yéen ngeen di ko joxar bi. Yàlla wax na ko.
Wala di ko
Mu ne leen mayetu ma leen ko. Te moom ci doxalin woowu maam Cheikh Ibra doxalin woowu la def.
Ah, ndax Cheikh Ibra Fall daf ne nit boo ko yoree bor mu faatu koy fay bor ba. Ñu ne ko ko donn.
Waaw.
Mën a jullit ñi amoon nañ borob topp yonent te Sëñ Bamba ko donn.
Jeex Jeex na.
Kay leen fay si bor bi. Léegi nag mu daal di taxaw moom ku joxe benn loxo mu ngàdd nga yegg.
Jeex na.
Kon Omar danaan jël jaasi teg.
Waaw.
Cheikh Ibra day ngàdd moom.
Noonu la ko defee. Waaw, noonu la ko defee. Te gis nga li wax ne li sëñ bi wax ne ci njubug Seydina Omar xat addaba naasu ci la nit ña tegginoo jaare ba xamuk teggin. Waaw, xam nga tey jii sëñ bu mag bi bu fekkoon ne kuy war a jàngale ana nu ñuy toppee sëriñ bi, xanaa Yàlla du ñëw daal di ne ñëw leen defee ko nangam.
Déedéet.
Ah, te Seydina Jibril moom ca yonent bi saa sam la mujjee ñëw indi wax yu. Kon kay Yàlla mooy sàkk lay tax loola am.
Waaw, képp.
Moom rek moo ko man.
Waaw, loolu
Mu defee woon ci Seydina Ismaïl noonu rek la mën a defee. Mu daal di indi maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag léegi ginnaaw liggéey sëriñ bi mooy nit ñi jote ci yërmande Yàlla ji, moom mu fexe ba transformer la théorie de la miséricorde en acte.
Macha Allah.
Maanaam nees di jëriñoo ci Yàlla ba am ngërëmam ak yërmande. Loolu nag loolu liggéey moo tax kàddoom moom maam Cheikh Ibra kàddoom gu ne téere la. Kàddoom bu ne téere yii ñuy waxante ay jëf jël ñàkk jariñu joxe yokku du ay mots, ay livre la. Ay livre la, du ay baat, ay livre la. Tey ji boo jëlee joxe yokku nga jël logique d'interprétation. Soo yoree ñaari kees, bii def xaalis, bii defut, ngay jël ci bii def di sotti ca bee defut. Logique bi mooy bii def ma ngay wàññi ko. Am déet? Loolu la nit ñi mas a xam.
Moom mu ne boo ca génnee mu gën a bari. Xam nga loolu logique indiw ko. Waaye mais loolu nag alquran la. Yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbula mi'atu Yàllaa ko wax.
habbat.
Ji yoonu Yàlla, Sëñ Abdoulaye Mbacke firi ko de, daal dina yoonu Yàlla ku ci dee bay ba am cib angaar, maa nga am cib jaag, da nga xam ne Yàlla benn kàddu rek la am, mooy man amila saalihan fali nafsi.
Cey sëñ
Ah, léegi seetal, man amila saalihan fali nafsi mooy boo defee fali nafsi yi mooy sa bopp, mooy dañ la koy dolli. Ah, léegi yow boo génnee joxe loolu lu mu tudd ak cant.
Dëgg la.
La in shakartum La azidannakum, ñu dolli la.
La azidannakum.
Waaw, maam Cheikh Ibra daal dina joxe yokku. Ah, léegi nag yow boo ñëwee capitalisme jàngal la ne lii nga yor di ko jox sëriñ bi da lay wàññi, mooy comprendre loo diine. Donc léegi nag moom mu daal di ñëw daal di ne léegi yematul ci njàng, nañuy joxe addiya. Ah, nañuy joxe addiya. Joxe addiya boobu du l'acte de donner, waaye dimbali nit ki mu defaru la. Da nga sëñ saa lu mu wax, nee na addiya dana fekk fu dara nekkul mu def fa dara, dana fekk lu néewoon mu baril ko, dana fekk lu bari woon mu barkeel ko.
Dëgg la.
Ci addiya.
Waaw.
Waaw, tuuti.
Te leneen loolu sëñ bu mag bi ba ko sëñ Modou Moustapha yónnee ba mu wax ko la, da ko wax ne ko te loolu mooy li gën a néew ci njariñal àddina, wa xayru wa xayru wa xayru ak yeneen ak yeneen yeneen yu mu mënta wax.
Yeneen yi ñu mënta.
Waaw, léegi loolu nag, loolu nekkul lu ñu bind naan kaay ma fa sala ko dees la ciy toqi. Waaw, maam Cheikh Ibra nag ci loolu nag moom ca la ñëwee nag Mbàkke Kajoor bi muy jébbalu si nag moom di wër sëñ bi noonu ñu ko waxee, nga xam ne jaruma li ci dellu si. Bi mu ñëwee ba gis ko la daal di jublu direct ci l'objet de li ko tax a ñëw, ndax moom fekk na Yàlla sunu borom ne ko Bàmba mooy ki la moom. Mu ñëw ne ko man de damaa ñëw tey ngir sàkku ku ma yëkkati bu yóbbu ma ba fa Yàlla sunu borom, yeggale ma ci Yàlla, ci defar ma ak yitte.
Waaw, rëy na.
Sëñ Basiru mooy nettali minal baal xadim. Waaw, nee na sëñ bu mag bi ne ko, mu ne ko waaye kookee may wër te njort na yow mii la, su ma ko fekkul woon ci suuf, sunu ma ne woon barab bii fi leen ko denc, ma mën a waat ne sama yitte ci am ngërëmam ak yegg fa Yàlla dana ma may ma liggéeyal ko ci foofu ba am ko.
Am ngërëmam yitte.
Dégg nga, moom wax na diggam ak sëñ bi. Waaye gis nga tarjumaam li mu waxoon moom dafa sóobu la wax ci bi xabli cheikhihi, ci buumuk sëriñam. Sëriñ bi nga xam ne nag nee na moom joxe na boppam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi daal di koy tontu loolu. Sëñ bi daal di ko waaye man mii ngay waxal day ki ma doon liggéeyal muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pas bi ma ñëwee woon mooy su ma ko fekkutoon ci suuf te loola am na, waaye ba ma ñëwee ba mu leer ma ne asamaan sii daana ko tiim, suuf sii daana ci dox, loolu doyoon na ma sëkk ci ma pasu laxasu liggéeyal ko ba am ni ma bëgg fa Yàlla suñu borom. Waaw, dégg nga.
Kon ñoom ñaar ñoo bokk.
Ñoom ñaar ñoo bokk mbir. Moo tax il faut comprendre qu'en réalité maanaam bu ñu naan maam Cheikh Ibra Fall du caa génne benn waay bu am bu ñëw la nii rek comme ni ko nit ñi di leeralee. Ah non.
Ñàkk xam rek moo tax.
Ku yegg fa Yàlla ñu jële la fa Yàlla.
Wallaahi.
Di la liggéeyloo. Vraiment. Ñàkk xam dëgg moo njort ne kii daa xam.
Ndax ndax fi ne Wax bu garaaw. Maanaam yoon Sëñ Asan ñàkk nu mu ko déggee mooy Yàlla moo ko ne.
Waaw, Yàlla moo ko ni.
Maanaam dimension ba Cheikh Ibra àggoon bay wax ak borom.
Direct, relation directe la.
Ci boobu gisante wala ak Sëñ Tuubaa.
Loolu yonent Yàlla Moussa lañ ko defaloon te dañ ko jaarale ci ay kàddu yu ko doon jottali.
Dëgg la.
Yu mu doon dégg ak i àlloo yu ñuy bind. Gannaaw ga yeneen yonent yi ilham lay doon. Nga xam dañ koy janeer ñu wax leen nangam ak nangam. Yonent saa sa moom ñu Yàlla ne ko danaa doxale sama diggante kenn muy Seydina Jibril muy ñëw di la wax sama kàddu. Kii moom dafa ne Yàlla mi ko moom moo ko ni.
Ba pare itam bi ci des mooy
Kañ amul
Relation directe la de.
Waaw, bi ci des it mooy wër na ko.
Waaw.
Te mel na ni Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa rek ko taxoon a jóg ndax Du comme ni ñu koy xamee nii, du wërub sëriñ.
Déedéet, déedéet.
Ndax gis nay sëriñ.
Waaw.
Jaar na Sine Laykan, sëriñ la fa fekk. Jaar na Badar Gueye, sëriñ la fa fekk. Jaar na Taïba Dakar, sëriñ la fa fekk.
Dëgg la.
Waaye Sëriñ Tuubaa ko tax a jóg. Mbàkke Kajoor la ko fekk.
Sëriñ Tuubaa ko tax a jóg. Loolu la.
Léegi wër gi nan nga ko jàngatee, wër gi mu doon wër?
Ndax bul fàtte ne raasi ko jox ko say Wëri ko.
Waaw.
Raasi ko.
Day màggal kàddu sunu borom.
Waaw. Xam nga maam Cheikh Ibra.
Ak tamit nooy wëri koo xamul.
Waaw, xam nga maam Cheikh Ibra Fall dafa amoon ay nattukaay yoo xam ne moom dong moo ko yoroon te Yàllaa ko ko jox.
Ay nattukaay.
Waaw, lu muy natte ba mën a xam ana ku war a tolloog ki ma mën a yóbbu fa Yàlla.
Say waa ji la.
Maanaam du caageen ne xam nga tamit ba tey compréhension. Ñu bari dañ naan dafa doon wër ku koy jéem a tegtal muy dem ci sëñ bi. Mais Yàlla suñu borom mooy, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ngën gi mbindeef. Koo xam ne su ko neexoon doj, garab, suuf, lum dig la ñu def fisaase.
Dëgg la.
Yàlla jaarale ko ci muy dem ba xiif ba amut lu mu lekk, jël ay doj takk ca biir ba, mujj ba doj yi ne ko: yow yonent bi, tee nga ñëw soppi def ñu doon loo mën a lekk wala loo mën a naan. Mu nangoo tumuraanke loolu, jaar jaar la ngir coobare Yàlla. Ndax li Yàlla bëgg jàngale, faw mu def ko nit muy dox doxinu nit, di nekk nit ñi ba nit ñi mën a comprendre. Waaw, léegi nag maam Cheikh Ibrahima Fall moom la mu doon wuti ji, nattukaay moom doo nga ko yoroon lay tax mu mën a xam ak gis que muy wër, keneen yoru ko woon. Moom dong ko yoroon. Waaye nag Waaw.
Am na sax ñu ko natt. Ndax daana wax ne garab bu la sutut du la mën a.
Waaw, léegi nag fu mu jaar fu ne, sunu borom dana ko tegtal luy tax mu xam ne ndekki kii ñu ko booleel du moroomu kenn. Maanaam loolu prétexte Yàlla la ngir fi mu jaar fépp. Sunu borom bu demee nag ba jot nag ki muy wër, mu daal xam ne nag kii nag nekke du moroomu kenn. Kon nag d'accord naa ci raasi ko jox ko say Say pexe.
Raasi ko jox ko say pexe. Mooy wëri.
Mooy yemal fi moom. Moo tax mu ne asaaliku aji soobu ji.
Soobu ji.
Foofu ci Mbàkke Kajoor googu nag. Léegi nag ba mu demee ba gis sëriñ ba nag di ko wax wax jooju, fekk seen diggante waxtaan wu bari xaj na fa, judd na fa, am na fa lu ko jiitu. Bis ba muy joxe boppam, fa mu joxee boppam, foofu la ñuy wax ngi gis Bàmba.
Ngi gis Bamba googu, foofu laa bëggoon ñu dugg, sëñ Ndeysaan.
Foofu nag moom mooy ngi gis Bàmba nag. Lii ñuy wax ci projet bii ñuy wax, li tax ñu indee ko nii, c'est pour nit ñi comprendre.
Waaw, projet bi
bañ a jàpp ne maanaam sëñ Babacar Mbow, sëñ Cheikh Jëmb Fall da ko yebal Mbàkke Kajoor ci ndigal sëñ Sidi Mata ñuy tabax ay bâtiment.
Kese.
En fait loolu doo comprendre ko. Waaye nag léegi symbolique Waaw.
li ñuy tabax lu mu doon. Ak lu fa xewoon.
Barkeb Barkeb la tax tey jii ñuy muritu, foofa la tukki.
Voilà. Foofu la tukkee, sëñ Mamour, muy Mbàkke Kajoor googee nga xam ne nu ngi fàttaliku bu baax cey, xam nga fa la lépp xewee. Sànq wax nga ko. Mooy fa nga xamante ni fa la maam Cheikh Ibrahima Fall fekk Serigne Touba Xaadim Rasul. Fekkoon Serigne Touba moom it ñu ko doon waajal si kanamu waaye juróom, mu doon waaj sax laay wax, si kanamu waaye juróom, ni ko Serigne Assane jàngalee sànq ba ni si maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee matérialisé, wane li nga xamante ni moom moo doonoon mission am dëgg-dëgg, ba gindi fa ñi ñu fa war a gindi ñëpp foofee sa Mbàkke Kajoor. Tey ji ba ñu demee ba si juróom ñaareelu ndonok Serigne Touba Khadim Rasoul, Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke, Yàlla na suñu borom dolli ngërëmam, toog di Serigne Touba mate ko sëkk, woo Serigne Cheikh Jëmb Fall ni ko kat foofee damaa bëgg ñu jëmmal ko bu baax, ndax fa la lépp xewee. Fa maam Cheikh Ibrahima Fall sukkoon bëti woo moom di gi gis googee nekkoon fa, gi gis ñu koy wax gi gis Bamba, jàkkaarloog sangam bu tedd ba. Foofee nañ ko matérialiser, defar ko ba nga xamante ni àdduna ba keroog àdduna tukki ñëpp dinañ ko mën a bàyyi xel, sëñ Mamour.
Waaw.
Sëñ Cheikh Jëmb woo Serigne Babacar Mbow, taalibeem bu mag boobu, teg liggéey bi ci loxoom. Keroog yaakaar naa ne tegu xeer wi dégg nañ fa kàddu yi yéeme.
Waaw.
Serigne Cheikh Bara Lahat doon wax naan Cheikh Sidi Mokhtar bu mu waxtaan nee na bakkan ni mu jekkee si xar kanam, noonu la kër maam Cheikh Ibrahima Fall jekkee fii si Mbàkke Kajoor.
Waaw. Ndeysaan.
Tey loolee sëñ Babacar Mbow am na tawfeex ko taxaw.
Waaw, xam nga sëñ Aline, ñu jaajëfalaat bu baax sëñ Assane Mboup. Wax dëgg nit ñi dégg nañ bu baax a baax, ndax xam nga Cheikh Ibrahima Fall dañ ko war a jàngat ba pare jàngale ko, te ci la nekk. Ndax Cheikh Ibra mi ñuy won, Cheikh Ibra mañ xamoon bokkul. Te boo dégluwaatee waxtaan da ngay xam ne kon ndekete Ndof gi moom xawma ñu ko créé, waaye Cheikh Ibra nit la woon. Léegi nag Mbàkke Kajoor, ni nga ko waxee léegi rek, maanaam day foo xam ne daa bokk ci foo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Baabi Mouridina dafa def loo xam ne tey képp ku dem teg ci sa bët, ndax gis nga barab ba nam soree ci àll ba.
Dëgg la.
Waaye mbooloo mépp fa nga gis ñu jëm.
Daanaka diggante ak dëkk bi mat na kilomètre wala jege na ko de xanaa.
Waaw. Maanaam da ngay boo miinu dëkk ba sax, yow boo ne cëpp da nga ne xanaa màggal ga fële la.
Fële la, dëgg la.
Xam nga li ko sabab? Mooy la fa xewoon.
Fa xewoon.
Waaw, fi ne gars yi coow li mépp mooy la fa xewoon fi ne mooy yitteel nit ñi.
Dëgg la.
Xam mooy lan? Mooy pas-pas ba.
Cey.
Ndax pas-pas baa waral lii lépp. Sëñ Modou Aminta waxoon ne Cheikh Ibra bañ ko nangulee ni nangul ñëpp, buñ ko nangul nangul kenn.
Dëgg la.
Te foofu lañ nangule Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Boo gisee sëñ Assane wax na ko, waxante yi xam wax nañ, andul nañ, dox nañ, taxaw nañ, jug nañ, toog, def nañ lépp. Ndax nag lañ doon waxtaane.
Waaw.
Waaw, loolu mooy mbir mi. Ndax loolu tey li looy gis lépp ci àddina, wolof daf na lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole. Waaye li fi yëngu looloo ko yëngal. Ndax foofee lañ ko fase. Pas-pas boo gisati fi ne nii, Dama ne pas-pas boo gis mu wér di dox, ca pas-pas bee lañ ko wékk.
bu dul fecceeku mukk.
Dëgg la.
Te booba 30 ans, 27 ans la.
Wallaahi.
Kon day mel ne am na leneen lu ci rax lu bokk ci li ñuy gis.
Dëgg la.
Te loolu ndimbalal Yàlla.
Dëgg la.
Moo tax maam Cheikh ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor, ba mu xamee la ko tax a jóg, da caa suubu. Sëñ Assane wax na ko. Fekk na fa mbooloo, waaye njort mën a xam na fa, fekk na fa ko xamuk taalibe nag. De yaakaaruma ko de ku jébbalu. Dama ne amul. Ndax Cheikh Ibra Fall moom waxoon na fa njaareem, yoon su doon ngoro la ba tas cer nga mën lañ koy delloo. Te foofee la ko jaayantee. Kon dafay mel ne
Mooy li sëñ mun nañoo jébbalu, waaye lii tax ñu xam njébbal gi ni ñu siy doxee moo leen doon
Waaw. Waaw, mooy loolu. Ndax itam
Waaw, soo defee mbir te xamuloo ni ñu koy jëfee.
jeex na tàkk. Duñ la mën a boole sax ca ña ko def.
Dëgg la.
Fi ne nii moom sëñ si dama ne sëñ Moussa, sëñ Baara Mbodj moo ma ne dañuy def émission di waxtaan ci Cheikh Ibra, bay wax ci njébbal gi. Sëñ Cheikh Lo Ngabou nee na woote ca rajo ba direct, nee na nama ñooñu ngeen di wax naan dañoo njëkk jébbal Cheikh Ibra, bu leen di boole sama baay.
Bu leen si boole sax.
Waaw, nee na sëñ Cheikh Lo Ngabou ko
Ndeysaan cay.
Teg na ca leneen nag.
Bu tax sëñ Mamour.
Waaw.
Man li ma yëm mooy ba tey sëñ Babacar Mbow, ndax soo xoolee Cheikh Sidi Mokhtar daf ni ko barab bii nga xamante ni maanaam lu ñu war a jëmmal la ba àdduna di tukki, nit ñi mën ko bàyyi xel, mooy fa Cheikh Ibra sukkoon, fa mu fekkoon Serigne Touba, muy barabu ziar. Ëlbati ko ni ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax mënta ñàkk fii si Mbàkke Kajoor. Bu àdduna naroon a tukki sax, danañ dàqaat tukkil àdduna ba kër maam Cheikh Ibrahima Fall am.
Waaw.
Bis boobu sëñ Cheikh Bara la wax doog Ni koy nañ fa def daaray sëñ Maam Mor Anta Sali.
Mënta ñàkk.
Waaye sëñ Babacar Mbow jàmbaar la.
Déedéet, Xam nga ne
daf see ngaraas. Ngaraas gi mooy yamul si loolu. Maanaam mooy joxe murit buy joxe addiye sa sëriñ sas la nangam, nga joxe loolu ba pare ngaraas si teg si leneen. Baye Cheikh Ndaw ni mu daan def.
Waaw.
Dëgg la.
Ban portée bi mu am si sëñ Mamour daanele, portée bi mu am si sunu réew mi, maanaam njëriñ li.
Xoolal.
Dinañ si ñëw incha Allah.
Barki démb dafa am ku ma dafa am koo xam ne dafa ma envoyé message. Xam lu ma laaj? Sa laa xam ne sëñ Babacar na Cheikh Ibra dimbali na ko. Barke sëñ Touba, waa ji daf ma ne sëñ Babacar Mbow lu mu bokk ak Cheikh Ibra.
Xalaas.
Waay ndeysaan.
Waaw.
Nga tontu leen yow.
Waaw, message.
Nga tontu leen yow.
Ma ne ko xanaa li ñëpp bokk ak Cheikh Ibra rek. Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Li Baye Cheikh Ndaw bokk ak Cheikh Ibra, Baye Mor Ndiaye tomb de bokk ak Cheikh Ibra, Baye Thierno Sall bokk ak Cheikh Ibra, la sëñ Babacar Ndaw bokk ak Cheikh la sëñ Babacar Mbow bokk ak Cheikh Ibra.
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Nit ñi dañoo xamul ne gis nga yëf yi mooy loolu ndimbal la nag.
Dëgg la nag.
Ndax ki wax loolu, xam nga am na lu mu yëg moom.
Dëgg la.
Moo tax mooy laaj kon nu mu demee. Ndax xam nga duñ fekk koo xam ne ma nga caal defu jëmut fenn, ñu koy laaj lu mu bokk ak Cheikh Ibra.
Waaw, wér na de.
Kon am na luñ gis ci sëñ Babacar Mbow boo tax ñu laaj lu mu bokk ak Cheikh Te loolu mooy mbir ma nag.
Wér na, wér na. Mooy mbir mi nag.
Te ku fa dem xam ni kii ñu dimbali Jamono ji.
te dama lay wax leen te kaay ma Kaay ma wax la.
Mbir yi waxuma la dox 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 sax, waaye fi mu ne nii projet bi mu ngi ñoqali.
Waaw, kaay ma wax la benn mbir. Yow kii sëñ Assane kii.
Buntam. Sëñ Cheikh Ngounda.
Oh, kooku de.
Kooku kum naw yaay kan. Kooku ki sa kooku newut fii di waaxoo ka dox, day daw.
Du wax ba daaneel te tuddul Serigne Babacar Mbow.
Dama la wax na la. Ponkal dëgg la.
Dëgg la.
Jàmbar dëgg la. Jëf ka dëgg la. Barki sëñ te ñim bokkal yoonu yëpp xam nañ loolu.
Dëgg la.
Waaye moom sëñ Babacar Mbow ko yéem moom.
Dëgg la.
Ah, moo ñu ko wax ci làmmiñu boppam.
Ndeysaan.
Te sëñ Cheikh Ngounda comme naw xaw ngaa dee.
Ah, moom kay.
Léegi nag ma wax la bi ci des mooy te sëñ Babacar dama lay wax rek man li ma yëg ci moom. Ndax man coow li mooy Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Ni nga mel ci moom rek moo may dundal man.
Dëgg la.
Mooy damaa gis ba yëf yi ñëwee ba tey daa gàddaay.
Dëgg la.
Waaw.
Bi ci des mooy
Ba si sëñ Mamour, yenn feet yi, aada yi ngay dégg sax.
Waaw.
Ay tabaskeek.
Déedéet.
Yëpp fa la koy def.
Waaye sëñ bi dama ne fu ñu jógee nii fa këram ni Mermoz. Mais galerie fa nga yenn.
Waaw.
De dem nga foofu yëpp.
Lépp si Ndakaar.
Ah, xool ko fam ne tey da ngay xool li mu woon gannaaw ak fa mu toog.
Loolu nag xam nga.
Léegi nag la ko may xam nga mooy lan. Cheikh Ibra nee na lamb ji ci sama kër lambi xol la. Yëf yi du mbokk. Day det ba doon loolu. Cheikh Ibra du am dara.
Dëgg la.
Du yooyu. Tey jii xam nga ne koo dendaleeg Sëñ Tuubaa photo, boo yàggee wër ñu ne la kii ko mu ba mu des waa ji.
Dëgg la.
Lu ko may Cheikh Ibra nee na lambi xol la. Nee lafañ bi ne ci kaw lalam. Bu ko neexee tëbëg ci kaw guddi ub lamb ji.
Cey.
Waaw, sëñ Moussa Niang la ko wax. Nee na lafañ bi ne ci kaw lalam, maam Cheikh ne mën naa naaw ci ko ub lamb ji. Lambi xol la.
Cey.
Kon foofu la teg tànkam. Fi mu teg tànkam mooy li mag ñi jaayante woon ak Cheikh Ibra Fall. Sëñ Mor Ndiaye tomb de Cheikh Ibra Fall nee na ko Mor maa la bind.
Cey Yàlla.
Mais lo jaayante gaa tax.
Dëgg la.
Ba pare jël garaatu tomb del jox ko, xëy si ci suba rek ngoon jot nga jëlee la ci 4 yóbbu la ci maqaamam 700. Mooy sëñ bi diggante 4 ak 700 sore nañ.
Dëgg la de.
Loolu la sëñ la Cheikh Ibra Fall def ci sëñ Babacar.
Wallaay.
Parce que dañu sëñ Cheikh Jëmb la tax mu jël liggéey projet bi jox ko ko, dafa xam moom mooy kan, nattu ko, da ko nattu ba xam. Te sëñ Cheikh Jëmb
Ba noppi dafa gis xam nga man sëñ Cheikh Jëmb ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall dañ maa fekk ndéem.
Waaw. Waaw.
Ndax sëñ Modou Aminta da daan gane si sëñ Babacar.
Ndéem, waaw.
Sëñ Cheikh Jëmb boo loola fekkewu ma ko. Waaye lu sëñ Cheikh Jëmb dama def ma faa fekk. Ay yoonu yoon yoo xam ne bokk naa ci organisation bi. Nga xam ne kon sëñ Cheikh Jëmb da koo xool, xam li muy def. Jël otoom ñu topp ko muy wër li sëñ bi liggéey foofa ndéem ba ca atelier ya. Bu ci nekk ñu di génne bagage di ko wan. Maa nga toog fekk xam nga. Waaw, léegi nag ak waa kër Cheikh Ibrahima. Kon bu toogee ay at gannaaw ga, li ma lay wax ni su ma juumul 2007 lay doon ak 2006 mbaa 2008, diggante boobu. Te xam nga ne lii kon yàggul, 4 at la kon ci ginnaaw. Kon xam nga moom ku mën a natt la. Waaye dafa natt ba xam ne pas-pas bi ak pëstéef ji ak xam-xam bi mate na ko.
Mate na ko, ndeysaan.
Ak Baye Fall gi.
Ak Baye Fall gi.
Ndax Baye Fall gi mooy jëfe ndigal.
Ndeysaan.
Xam nga kit nañ wax rek. Sëñ bi kan nga fi gis mu jël dëkk 30 at nga bàyyi si lépp di ko defar. Village bu dara nekku.
Bu dara newul.
Nga defar ko ba mu jag. Projet ya ne fa. Lépp ne fa. Ñu defa dund ak taalube. 30 at. Ñu jekki bis ne la tipp ndigal a ngoog nga wàcc lépp gàddaay dem. Kooku nag mooy Baye Fall.
Xanaa xamoon
Waaw, léegi nag loolu xam nga maanaam xam nga valeur u ndigal du lu ñuy expliquer. Mais da nga koy gis pour comprendre. Léegi nag xam nga sëñ bi ma wax la aussi par rapport li ngay wax naan yaatu dënn bi. Ba tey mi ngi ci pas-pasu la xewoon Mbàkke Kajoor. Na bi ko sëñ bi diggalee lool da sëñ Cheikh Jëm da ko ne ko noo ko defee baax na, ndax xam naa ne Pastef nga koy def. Sëñ bi dafa ginnaaw ndigal loolu dafa daal di woote comité ni képp koo xam nga am nga xalaat bu sell ak xam-xam bu wóor nag ci luy tax li sëñ bi bëgg foofa mu am, damaa bëgg ñu seq ko. Xam nga man li ma lay wax moom lu ma fekk.
Dëgg la.
Am déet? Waaw, mi ngoog. Léegi nag lan lañu fa war a def? Loo fa gis ñu tudd ko rek, lu war a jëf dara la ak dundal dara. Bu ñu nee ngi gis Bàmba barabu ziyaar ba sëñ bi ne nañ ko defar, xam nga du bâtiment ba rek, waaye pas-pasub la fa xewoon liñ bëgg dundalaat ci yoonu murit.
Wallaahi.
Ba soo fa demaatee di ziar, nga toog nga defaru, yeesalaat sa pëstéef, laxasuwaat, laxasaayuwaat, te xam ne doxagoo.
Dëgg la.
Ndax li fi xewoon moo tax tey jii ngay jëfe ndigal. Ñu ne daaray Maam Mor Anta Sali bañ fay tabax, kooko yeesal diine la.
Yeesal diine la de.
Te li Sëñ Tuubaa sunnatuhu insha rabbi ubayyin, nee na yonent sa sam sunnaam yoonam gi danaa ko yeesalaat ba mu leer nañ. Ndigal loolu lañ ko jox de. La xewoon foofa ci jàng ak jàngale, ndax foofa daanaka université la woon. Mbàkke Kajoor, c'était l'université ah à l'époque. Donc nañ ko yeesalaat. Kon du rek tabax jàng, parce que li xewoon fii lañ bëgg dundalaat. Mais en plus de ça, ginnaaw dëkk la boo xam ne pas-pasub yoonu murit fii la sosoo woon, nañ ko dundal. Dundal mooy la mooy nit ñi nañu gën a am xam-xam, nañu gën a xëy, nañu am fu ñu jàpp. Sëñ bi nag yokk ci yooyu mooy activité génératrice de revenu. Waaye activité génératrice de revenu mooy luy tax nit ki mën a am ak mënal boppam, day fekk mu xam. Ñu boole ci nag ay luy tax ñu jàngale. Projet yooyu yëpp nag xam naa dinañ ci ñëwaat au détail, mais pour expliquer maanaam nit ñi comprendre ne du projet. Xam nga li ma la wax, projet moom ab société nga yor, bind say këyit, wuti ji ñu la financé, nga wuti projet ngir am ci dara. Lii moom du projet, lii ndigal la.
Liggéeyub Sëñ Tuubaa.
Liggéeyub Sëñ Tuubaa. Loolu moom lu mat a xam la, parce que bu dul loolu njuumte day am daal ci compréhension.
Jërëjëf, am na lu mu junj sëñ Mamour. Xam naa ni fa la ñuy daanale pour wane ni daal incha allahu rabbi lii ñu fi junj yëpp danañ dem ba foofu wanaat ko mbokk yi. Maanaam xam naa ni évolué na bu baax. Ndax nag jëm nañ fa barab boo xëy ni sëñ Mamour fekk nañ jën yëpp taxaw na, maanaam yaxu bâtiment bi, gros œuvre yi noppi na. Te boobaak léegi war na mat at. Kon fi mu ne nii sori na lool.
Non, fi ne moom Fi ne moom sori na moom.
lool incha allah. Ndax nag màggalu Mbàkke Kajoor gi, bu ñu fi yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, ajjuma lay doon, 28 fan ci weeru rakkaati gàmm gi ñu nekk, war a doon 24 ci weeru tubaab, weeru janvier bi ñu nekk atul 2020 incha allah. Bu ñu fa demee dinañ ñëwaat incha allah won mbokk yi li nga xamante ne moom lañ fa réalisé. Lu gën a yéeme mooy ngaraas gi ñu doon wax ci la bokk. Dem na ba créer fa ay maanaam atelier yoo xamante ni ak xeeti métier yoo xamante ni ñi nekkoon ci village environnant yi fa la ñuy ñëw, ñoo xam ne dañuy dox ay nangami kilomètres ñëw di fa jàng métier yoo xamante ni ak di fa yaxantu loo xëy ne day noppi moom it yóbbul leen ko ci barab, ñu jaay ko, wecceeku ko, joxaat leen ko, ñu dugal ko fi Waaw.
Maanaam fii may wax yow nii. Boo xoolee foofu ay pôle yu bari la.
Waaw.
Tey ji boo jëlee lu mel ni ndox, xam nga ndox dañ naan l'eau source de vie.
Waaw.
Ndox fu mu amul day jafe. Mbàkke Kajoor benn forage dafa nekk. Boo astafurla, forage ba nga xam ne moo doon jox foofa 9 kilomètres lay joxal tuyau. Xam nga loolu day jafe pour ndox mi yegg si.
Waaw.
Léegi ginnaaw nga fi mu toll nii forage am na fa nag boo xamante ne état bi moom moo ko fa def. Waaye fi ñu toll nii lépp lu jëm ci lu jëm ci adduction d'eau bi, mooy fexe ba ndox mi yegg ci kër ya. Projet bi da ko caa boole. Lu Mbàkke Kajoor di liggéey la. Ñaareel ba loo xam ne tey jii day tax nit ñi bu ñu bayee mën a am ndox mu arrosé. Projet ba ca la. Mais nga jël nag li nga xam ne moom mooy jox nit ñi métier.
Ndeysaan.
Maanaam fi may wax yow nii lu ëpp 100 ci ay soxna jàngal nañ leen fa ay métier artisanat, ba ñooñu ñu wëlbatiku dem Touba Roof. Nga xam ne sëñ kii Mbàkke, sëñ Alaaj Maam Cerno Mbàkke moo fa ne. Moom itamit jàppale sëñ bi ci liggéey bi, ñu ànd ko. Ñooñu mujj ñëw it formé yeneen ñu tolli 100 ci ay soxna yu nekk Touba Roof. Ñu diggante ba daanaka nga xam ne léegi dañ koo sarale benn yoon la. Ubbi fa atelier, nit ñi soxna yi ñu di leen formé ci ñu defar saabu, defar eau de javel ak yeneen yu tax ñu mën a kii. Alors donc loolu soo ko toppee da ngay xam ne tey jii château d'eau boobu fa état bi def, loola état la, waaye jëmmi forage bi moom sëñ bee ko fa def ak ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ. Léegi nag boo xoolee nan la mbir mi di defee loolu kay, xanaa nit ñi war nañ ne nangami milliards nu ko gaa yi tabaxee. Murit yi ñooy def ay caravane jógee Touba Jóge Mbuur.
Mbuur, waaw.
Jóge Ndakaar.
Baye Fall Ka.
Jóge Kaolack. Jóge Ndar. Ñi ne ci bitim réew. Daayira yi di day joxe seen addiya. Addiya yooyu mooy dem ci lay defar ci barab maam Cheikh.
Lu am solo foofu sax la ñuy daanele kon.
Waaw, donc projet social daal moom, pour tënk ko daal, li nga xam ne moom laa ci bëgg a wax mooy projet bi dafa ànd ak laytaay. Laytaay mooy lan? Mooy spirituel bi. Lan mooy dundal ruu yi. Waaye nag mu ëmbaale luy tax doomu aadama ba fa ne mën a dund ci yor boppam. Jàng ba xam. Xale yi am nañ daara, ñu leen jàngal xam-xam. Ñaare ba nga jàng métier. Métier boobu lañ bëgg daara maam Mor Anta Sali bu taxawee, ñañu jàngal métier, ñuy jóge ca daara ja di fa jàngi métier, ginnaaw bu ñu noppee ba mën a mënal seen bopp. Suñuy jàngee métier la ñu defar, ñu ut fu ñu ko jaayee ci njaay mu sell ba mën caa jariñu.
Macha Allah.
Waaw, donc nga xam ne boo ko toppee ba topp loolu lépp nag, bañ àgg na sax ferme agroécologique.
Macha Allah.
Boo xamante ne tey ji mbay ni ñu koy defee ci yenn yi day yàq suuf.
Dëgg la.
Ñu def mbay moo xam ne nag mbay mu respecté suuf la, du am dara lu yàq santé doomu aadama. Ñu jàngal leen ko, ñu xam ko, ñu jëfe ko, sàmm gàncax gi, sàmm suuf si, lépp nag ñu boole ko tarbiya l'islam ak diine ak taalibe.
Ndeysaan.
Waaw, donc loolu ñuy wax noonu nag, li tax ñu ne la murit du ñëw leen dem leen liggéey, waaye ñëw leen ñu ànd liggéey la. Sëñ Ba ko loolay def. Moom moo jiitu ca tool ya.
Dëgg la de. Moo li yéeme moom njabootam.
Moo waaw, moom kay
gàddaayul moom kese, waaye dafa gàddaayal ni ko sëñ Mourou
moo ci jiitu moom.
Waaw.
Maanaam nga xamante ne day ñàkk kër gi rek ni aywa. Waaw, doo xam kañ lay dellu si li fekk ndigal
li ëpp ci bâtiment yi taxaw na. Li ci ëpp.
Ndeysaan.
Waaye am na yu des.
Dëgg la.
Nga xam ne kon taalibe yi tamit xam ko day tax ñu mën a xam ne du caageen ne rek dañ naan sëñ bi dañ ko wax rek, am na ay malaaka yu koy wàcceel ay junni ay junni koy déedéet.
Nammat seen pas-pas.
Taalibe yi ñoo xam ne lii yëfi sëriñ bi la. Fu ab taalibe ne, fu ab Baay Faal ne, xam war nga xam ne sa war téef la. Ca la nga man ci sa ñaq, ca la nga man ci sa alal, ca la nga man ci sa xam-xam, ndax yoonu murit noonu la taxawee.
Buntu liggéey Sëriñ Tuubaa bu wóor.
Yoonu murit maanaam jugewul ci asamaan si ay xaalis di tomb. Nit ki day xam ne am na xam-xam, mu jox ko addiyee Sëñ Tuubaa. Am ne am na am-am, mu jox ko addiyee Sëñ Tuubaa. Ñaqam dooleem du ko fekk, mu addiyal Sëñ Tuubaa.
Te Cheikh Ibrahima nee loo joxul sëñ Bamba dana xew te bu xewee koo ko jox du ko jël.
Macha Allah.
Mi nga léegi nag fii ñu toll nag, kon liggéey Kon nag liggéeyal Mbàkke Kajoor def ji du folklore, diine la, yeesal la,
lépp ngay joxe, waaw, lépp ngay joxe.
Ku fa dem xam Moo tax sëñ Moo tax sëñ Assane, maa ngi woo mboolem mbokki taalibe yi, mbokki murit yi, fu mën di nekk, bisu Mbàkke Kajoor nañ si profito dem ngi gis Bamba, ndax foofu nag barabu ziar la.
barkeelu ci pas-pas la. Loolu nag moo mat a xam.
Bu ñu demee mën a teg seen gët.
Waaw, gis
liggéey bu rëy bi nga xamante ni ñu ngi ko fay liggéeyloo Serigne Babacar Mbow si ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall, si ndigalu xalif général des Mourides doonoon Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, di ñaan suñu borom dolli ngërëmam bu baax a baax. Bu ko defee loolu dinañ xam.
Ma dolli la ci leneen, xam nga murit tamit li mu xam mooy jëfe ndigal ak topp sëñ bi nii mu amee bi fi sëñ Sidi Mokhtar bàyyi ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Noonu la demaate lépp ci sëñ Muntaxa Mbàkke.
Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Mu yeesalaat ndigal bi.
Dëgg la.
Joxewaat pas-pas yi, dolli pastéef yi ba nit ñi mën caa nekk.
Macha Allah, alhamdulilah. Waaw, xam naa ñaari kàddu yu mu tàggoo sëñ Mamour, bu ko defee ñu doog a ñëw sëñ Assane, sëñ Momar. Ñaari kàddu yi sëñ Assane tàggoo.
Waaw, man de moom xanaa maa ngi leen di sant Maa ngi leen sant bu baax a baax.
Waaw, di si bëggaat lool sax. Tey xam-xam dëgg la.
Ndax liñ naan yoon wi moom yoon woo gis, bu kër goo gis am na bunt, te yoon wi nag des koy jàngale. Jàngale ko ci téere dafa am, waaye jàngale ko ci ñot di la ba yóbbu la dafa am. Waaw, maam Cheikh Ibrahima nag moom boobu lañ ko sas. Maam ñot di la ba yóbbu la fa nga war a jëm. Dafa xam yoon wi. Waaw, bi muy ñëw Mbàkke Kajoor, maanaam fenn fu ne mu daan def, da daan rëdd aw yoon, dox lu toll nangami kilomètre ba ñëw ci sëñ bi, penku def ko sow, def ko gànnaar, def ko bët saalum, ngir bëgg yoon yi leer ba nit ñi mën a agsi ci sëriñ bi.
Xalaas.
Waaw, moom moo yóbbu, moom mooy yoon wi.
Ndeysaan, ak a wér.
Waaw, léegi nag ginnaaw noonu la demee, ñun ñëpp dañoo bëgg ak taalibe, te yombut. Taalibe lu jafe la, te jamono ji dafa bari pakk. Waaw, te li nga xam ne day kare dafa bari.
Waaw.
Moo tax nag Boo ko yemalee ci téere rek.
Ah, kéemaan la.
Moom doo comprendre. Waaye nag soo amee ndimbalul, xam ne maam Cheikh Ibra yërëm ndimbal ak yërmande la. Soo amee dal ak seetlu, Yàlla mën na laa dimbale. Te ndimbal loolu ñun ñëpp moom lañ soxla. Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin, amiin sëñ Assane, jërëjëf di sëñ Assane. Sëñ Mamour, tey bëgg nañ lool. Waxumal dara ci waxtaan wu leer wi, macha Allah, macha Allah rabbi. Waaye ci yar weeg teggin wi feeñ ba si kàddu gi ak xam-xam bu bari bi, macha Allah. Yàlla sunu borom gën a sàmm.
Amiin, amiin.
Sëñ Mamour.
Waaw, jërëjëf sëñ Assane. Waaye moom xam nga Cheikh Ibrahima man ba
tey moom ñu ngi jégalu bu baax a baax waa régie El Hadj Cheikh ak mbokk yi mu fa àndal. Gis nga mel na ni sax xam naa ni.
Cheikh Ibrahima yéem rek ndax ba tey man maa ngi ci kooku. Ndax bokk na ci sëñ Assane bi may waxtaan ma di ko xool. Ak te lam te fekk na moom lam ma waxoon.
Di fàttali ni Chérif Assane Fall lañ ko duppee.
Moom laay wax.
Këram ca Kaolack.
Waaw, moom laay wax, xam nga waxoon na ma ko bu yàgg, waxtaanoon nañ ci.
Waaw Fall.
Man fi ne Cheikh Ibrahima mooy sama bunt, mooy sama lépp. Waxtaan nañ ci Paris itam. Waaye tey biñ toogee ci jotaay bi, lam ma waxoon daa gën a firndeel jotaay bi ci waxtaan wi. Am na buntu. Wax na ko léegi te buntam mooy Cheikh Ibra Fall.
Sëñ Fallou.
Waaye ba tey la Cheikh Ibra waxoon lay yëg fi moom. Waaw, maam Cheikh daf ne li ma yeew ci nagi ndénkaan ci gétti jàmbur yi, su ma ko yeewoon gétti yi raaf. Daan na sama yëkk yaa ngi ci gétti gaa yi bëngeen.
Ndeysaan.
Benn ngoog.
Macha Allah.
Benn ngoog, waaw. Yàlla na la fi sama Mucc ak yàgg.
Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin.
Te xam ne fi nga ne mooy kër Cheikh Ibra Fall, ndax sëñ Fallou Cheikh Ibra Fall lay dund.
Dëgg la ak
Bisu màggalu sëñ Son yi wala tudd Cheikh Ibra Fall moo na ko wax. Ak yeneen ak yeneen, ñu ngi lay ziar bu baax nag. Tey ziar soxna maam Cheikh. Moom sëñ Babacar Mbaw di jàmbaar lool, taxawu jotaay bi.
Soxna Aïcha.
Waaw, soxna Aïcha moom tam ñu koy ziar baax, suñu yaay ju baax ca Mbàkke Kajoor. Waaye beral nuyoo ak ziar baax sëñ Babacar, di ziar sëñ Fallou ak sëñ Cheikhouna ak yaa ngoone, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Maam Samba ñu ngi leen di ziar bu baax, tey ñaan suñu borom dafa leen mucc.
Mboolem njaboot gi, macha Allah.
Mboolem njaboot di ziar nag waa daayira Jazbul Murid, ñoom itam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne xam nga ne ñu ngi ko liggéey ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall, di jiital sëñ Modou Fall mu sëñ di Yaasin, di ziar baax soxna yi, teg ko ci loxol soxna Bali, mu teg ko ci loxol jëwriñ ji ak ñi ci topp ñëpp. Di leen jaajëfal bu baax a baax nag. Di ziar nag sëñ Fallum sëñ Modou Aminta ak sëñ Moussa Mbar, nga xam ne xam nga ñi nga waajal tegu xeer wi xam nga alxames incha Allah te dañ war a teg xeer wi. Di ziar mboolem
xeer wi xëy dem Mbàkke Kajoor.
Ma ngoog day wane ne kon lépp benn la rek.
Waaw kay,
sant nañ baax sëñ Aline Badara, Di jaajëfal nag mbokk yëpp rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Tubaarkàlla.
Jërëjëf Sëriñ Mamour Ndaw.
Jërëjëf.
Sama jëwriñ di sàkku nga gën ma ko ñaanalal nag, barke maam Cheikh Fall, na mucc lool ni mu koy waxee, mucc si ndog te forob ndog, barke maam Cheikh Fall, barke Baye Cheikh Ndaw maamam.
Forob ndog baax na
Waaw, moom wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, moom da di sagu Baye Fall gépp rek, wax dëgg Yàlla. Yàlla na ko suñu borom dolli kàttan bu baax a baax si doole yi maamam ju tedd jë Baye Cheikh Ndaw. Di Cheikh mboolem mbokk yi rek, di bëgg lool nag wax dëgg Yàlla, ndax nag Mbàkke Kajoor a ngi noonu. Kon ñu waaj rek foofu ca jëm fa, incha Allah. Bu ñu fa demee, sëñ Mamour ba ñibbisi, la fa xew dinañ ko àndaat ak mbokki taalibe yi si jotaay bi, si ay image yu wóor, incha Allah, bu soobee Yàlla. Di santaat bu baax Serigne Babacar Mbow ak mboolem njaboot gi, niñ ko waxee sànq rek si taxawaay bi, waaye njabootu ko Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke moom Cheikhul Khadim, Yàlla na suñu borom gën leen a kàttanal, rawatina ki nga xëy ne moo nekk si bopp njaboot gi, Serigne Moustapha Mbakke moom Cheikh Sidi Mokhtar Mbakke. Di ziar bu baax njabootu Serigne Bassirou Baara, Serigne Bassirou Baara Mbakke, Yàlla na suñu borom dolli ngërëmam mi nga xam ne mooy suñu bunt si kër Serigne Baara, yàggal fi Serigne Aziz Mbakke Majalis ak mboolem jëwriñ ñu koy jàppale, ñoom Baye Aline Ndiaye, ñoom Baye Sayer, di jaajëfal bu baax a baax ñoom Baye Lamine Niang, ñoom jëwriñ Sibi Diagne, ñoom Bassirou Ba, mboolem waa kër ga rek, fàttewuñ leen benn yoon. Waaye soxna Maysa Diop di ko ziar bu baax a baax, jàmbaaru Serigne Bassirou Baara. Beral nuyoo nag ndeysaan sëñ Modou Baye Fall Ndaw depuis New York, mu ngi teewlu, moog sëñ Modou Gisee, sëñ Moussa, sëñ Manel Fall bu Washington, di setu Cheikh Ibrahima, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom ak sëñ Moussa Fall. Di ziar Serigne Ndiaga Seck Baye Fall, moom ndeysaan si régie bi moom fan mu ngi teewlu, xam naa di ko ñaanal suñu borom gën a kiiwaat yaramam bu baax a baax rek. Jaajëfal bu baax a baax El Hadj Cheikh Gueye si wàllub réalisation bi, ànd ak Serigne Mohamed Thiam ci wàllu son bi ak vidéo bi, ak suñu stagiaire boobu di ko jaajëfal bu baax, Serigne Momar Diagne si wàllub cadrage yi, di ko jaajëfal bu baax a baax, ñoom soxna Maam Sey di ko ziar ak mbokk mi mu àndal bu baax a baax. Jox leen daje incha Allah beneen talaata si beneen Jazbul Murid. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw. Bismillah ñaara.
Waaw, bismillah.